Asalaamaaleykum mbokk déglukat seen rajo Sud FM 98.5. Amaan nañu mbégte rek ci kàttanu Borom bi addu fi ñuy addu ngeen di teewlu si seen émission Loo ci xam. Seen émission Loo ci xam ñor na comme ni ñu koy defee rek samedi junne si waxtu wi jotee, ñu fas yéene ànd ak àdduna wërngal këpp ci waxtaan yi leen di indil ak léeg-léeg yenn gan yi leen di indil ci léeg-léeg rek ci yenn situation xam daanaka bëggoon nañ ci tamit nit ñi àddu ci bu baax a baax, ak i tamit léeg-léeg bu nekk askan wi teew nañ ko seen i laaj ñiy samp ngir gindeeku rek ci yenn yi nga xam ne daanaka moom la ñuy fas yéene di waxtaanee comme nu ñu leen ko waxee woon rek. Wala sax daanaka tey nañ leen fas yéene indiwaat beneen gan, ndaxte nag jamono jee wees déggoon ngeen ci benn soxna bu ñu fi dalaloon, muy wax tamit situation soxna yi nga xam ne ñoo ngi ci àll bi, ca la ñuy dund ci jafe-jafe, maanaam tamit lépp rek loo xam lu ajoo ci li nga xam ne moo di femme rurale ak lépp loo xam tamit maanaam laal na économie bi ci le plan sanitaire ak Covid bi ñuy jógee wala sax ba ñuy dund ba léegi, ci na la ñuy def ba génn ci situation yëpp ni ko mel. Kon nag tey moo tax ni ñu dalal tey waa réseau Siggil Jigéen, ndaxte nag ñu bëri xam nañ leen ci li nga xam ne ca la ñuy yëngatu. Dinañ si gën a faram-fàcce ak suñu gan tey ñoom seen taxawaay ci li nga xam ne rek mooy taxawaay soxna yi ci wàllu économie bi sur le plan donc sanitaire ak tamit lépp loo xam ne tamit moo jëm ci wàllu condition ci ñuy yëngatu pour rek li nga xam ne moo di daal soxna yi seen maanaam ñu jox leen seen àq ak yelleef ba mu mat sëkk ci lépp loo xam ni dañ koy cërale wala dañ koy séddale fii ci Sénégal. Ba tax ni tey ñoo ngi dalal soxna Oumy Ngom, moom mooy chargé bu projet foofee ci réseau Siggil Jigéen. Soxna Oumy, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Moussa. Asalaamaaleykum Moussa, asalaamaaleykum Sud FM.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum aussi mbokk auditeur ak auditrices yi ñuy déglu.
Jërëjëf. Kon tey yow yaay chargé de projet bu réseau Siggil Jigéen. Te nag ñu dalal leen ngir waxtaanee rek ci condition li nga xam ne moo di soxna yi ak lu tax réseau Siggil Jigéen te góor ñi nekk fii.
Non, xam nga jigéen mooy société. Jigéen mooy yor góor, mooy yor njaboot ji yëpp. Donc siggil bu jigéen siggee rek, góor siggi.
Dëgg la. Waaw, kon taxaw ngeen ci réseau Siggil Jigéen. Lu tax réseau Siggil Jigéen ak lan mooy taxawaayam fii ci Sénégal?
Donc réseau Siggil Jigéen nag organisation la boo xamante ni dafa yàgg sosu. Donc ñu ngi ko sos ci 1995. Te contexte bu très particulier aussi moo taxoon ñu sos ko. Waaw, parce que 1995 dafa tombeloon li nga xam ni moo nekkoon conférence bi nga xam ni moo amoon fële ci Beijing.
Beijing, oui.
Muy conférence boo xamante ni dafa ëmboon 189 pays. Ñu ñëwoon teewoo foofu ci Beijing pour waxtaanee li nga xam ni mooy àq ak yelleefu jigéen ci suñu société. Léegi moment boobu nag la ñi nga xam ni mooy gouvernement canadien ñëwoon Sénégal, andi benn ay projet yoo xamante ni ay organisation yu bari dañ ko bokkoon. Léegi ñu tànnoon ci 10 organisations yooyu, ñu gisoon ni ñii ñoo bokk même vision, ñoo bokkoon même mission, muy défendre statut de la femme. Ñu ne pourquoi pas ñu regrouper 10 organisations yooyu, def leen li nga xam ne moo di réseau. Donc réseau Siggil Jigéen boobu la soso muy 1995 ci moment wu Beijing bi. Te dara taxu ko jóg lu dul xeex li nga xam ne mooy àq ak yelleefu jigéen, gën a dooleel jigéen ci suñu société.
Mais lan moo taxoon ngeen luy cëslaay bi? Est-ce que da ngeen jàppoon ni maanaam dañoo naxasal lii di àq ak yelleef jigéen ci système ak yëpp wala moo tax?
Waaw, bu baax sax. Parce que bu ñu seetloo léegi sax am nañ ay amélioration. Mais bu njëkkoon, surtout période boobu, gisoon nañ que ni violence faite aux femmes yi dafa bëri woon torop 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 torop. Période boobu tombé woon na lu tax ji dëkk yépp jógoon, parce que du woon Sénégal kese. Mais dëkk yépp dañu jógoon parce que gisoon nañ ni rey jigéen ñi boobu période bëri woon na torop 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 torop. Jigéen ñi ci seen biir sëy yi nañ leen daan bundu xatal te ñoom xamuñu seen ay droit, parce que boobu droits humains yi ñin ñi vulgariser wuñ ko woon bu baax. Booy seet ñi nga xam ne ñoo nekk ci administration yi wala ñi nga xam ne xaw nañ jàng tuuti rek ñoo ko xamoon, maîtriser woon seen ay droits. Mais jigéen ñi boobu temps dañu seetlu que mu nekk ci bërëbu liggéeyukaay yi, que mu nekk ci seen kër yi, que mu nekk ci bërëbu jàngukaay yi, dañ leen daan violenté bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc mu nekkoon ay études yoo xamante ni ñoo ko wane woon. Mu nekkoon ay témoignages aussi yoo xamante ni ñoo ko dëggaloon.
Ay ñu ko dundoon ñoo
ay ñu ko dundoon effectivement. Moo taxoon noonu nag pays yooyu yépp Dajaloo pour xeex loolu, pour gën a dooleel place su jigéen ci ku nekk ci sa société.
Mais est-ce que c'est dans le contexte mondial moo taxoon ngeen teg loolu, wala c'était justement spécifiquement pour Sénégal wala Afrique?
Xam nga, dans le contexte, parce que conférence Beijing bi, c'était dans le contexte mondial.
Mondial, oui.
Instant boobu moom, partout dans le monde, xamoon nañ ni la place de la femme nekkul woon loo xamante ni dooleel noonu ko torop. Mais boo gisee pays bu nekk da nga ci sentiroon sa bopp, moo tax nga participer ci. Donc Sénégal, ñun bu ñu demee ba participer ci activement, muy suñu gouvernement, muy aussi suñu société civile, te amoon na sax boobu ay bénévole, parce que ñun damay jël exemple suñu présidente réseau Siggil Jigéen. Bu ñu expliquer pourquoi mu participer woon Beijing, daf fa demoon comme bénévole. Moo jëndal boppam billet, moo paasal boppam, moo defal boppam lépp, parce que moom aussi en tant que activiste, en tant que militante, voilà, gisoon na ko ni femme Sénégal aussi, li femme ñeneen pays yi nga xam ne ñu ngi woon ci Beijing doon dund ba ñëw foofu, femme Sénégal yi aussi nekk ñu woon en rade. Ñun aussi xamuñu woon Sénégal fii àq ak yelleefu jigéen kenn doole lu ko woon. Jigéen ñi aussi ñoom seen jëm bopp xamuñu woon lan mooy seen ay droits ci suñu société.
D'accord, mais moom suñu jàppee participer woon na ci sommet bi. Jël na moom lan la xayma ak ci yan document wala sax sur les statistiques yu mu basé woon pour plaider pour le Sénégal ou bien positionner Sénégal ci réseau boobu pour wane ni rek bon, vraiment la situation de la femme war nañ ko gën a saytu. Da ngeen amoon ci ay statistiques wala études yu ngeen basé wu fii au Sénégal wala?
Effectivement, parce que ñun réseau Siggil Jigéen, suñu président aussi yàgg nañ xam partenariat bi nga xam ni moom lañ mës a amal ci AJS, muy Association des juristes du Sénégal. Te AJS, ku leen xam xam seen ay études yi nga xam ne dañ koy def ci wàllu violence faite aux femmes, parce que dañu am ay boutique de droit yoo xamante ni tout le temps jigéen ñi dañuy ñëw di plaider, jigéen ñi dañuy ñëw di wax seen ay métital yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci seen kër wala seen bërëbu liggéeyukaay yi. Donc suñu partenariat boobu day gën a dooleel suñu ay données, parce que tout le temps ñoom suñu soxlaa xam exactement lan ak lan la jigéen tel su dee ci liggéeyukaay bi wala ci kër ba, ñaata jigéen ci pourcentage bi ñu am ci mois bi ñoo ñëw pour wax ni violenté nañ leen wala te kon daf ñuy gën a yombalal parce que am nañ benn partenariat ak ñoom. À part ça aussi, APROFES, association waa pour la promotion de la femme sénégalaise bi nga xam ne aussi nekk nañ Kaolack. Ñoom aussi dañu am benn centre d'études. Te xam nañ aussi période boobu bu activistes yi yépp dañoo jógoon aussi, parce que ab Kaolack dañu seetlu que ni zone la boo xamante ni violence conjugale yi dafa bëri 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 torop torop torop. Te études yi nga xam ne ay AJS ba ñoom APROFES ñoom sax def nañ ko, ay UNFPA ak yépp, wane nañ que ni Kaolack vraiment violence conjugale yi dafa bëri bëri torop torop. Te ñun Kaolack, APROFES boobu membre réseau Siggil Jigéen.
Membre réseau la.
Voilà, donc foofu tamit collecte données bi daf fa yomb. En plus de cela, ñun au réseau Siggil Jigéen dañu am centre d'écoute. Donc tout le temps jigéen ñi ku ci am ay problème, que ce soit dans leur ménage, mu nekk seen famille, fi ñuy jàngee wala fi ñuy liggéeyee, bu ñu soxlaa ndimbal wala soxla ku leen orienté, ñun dañu am centre d'écoute. Donc kon xam nañ bu baax à peu près ñi nga xam ne mooy pourcentage wala nombre bi nga xam ni bu jigéen ñu ngi koy subir ci ay violences fii ci Sénégal.
Très bien, gis nañ ni c'est vrai que yaa am nay kuréel yu fi am ci yoo xam dañuy taxaw ci àq ak yelleef wala sax justement jigéen ñi nga xam ni dañ leen di métital bañ fay dem di dali, comme gis nañ fay Univers L ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Est-ce que seen lëkkaloog ñooñu dina tax tamit ngeen gën a mën a saytu li nga xam ne moo di difficulté jigéen ñi?
Effectivement, parce que tout le temps dañuy wax que mu doon.
Mais bëggoon naa balaa ngaa sori foofu sax nga wax ñu yan xeetu violence tamit moom, parce que léeg-léeg ñu ne métital yi yemul rek ci li nga xam ne moo di maanaam dóor ak yooyu, mais am na yeneen xeetu métital. Waaw.
Effectivement, parce que violence yi moom dafa bëri torop torop. Mais ñu bëri bu ñu déggee ngay wax violence, dañuy foog ni physique rek la, dóor bi, gàjj bi wala gaañ bi, alors que am na yeneen xeetu violence yoo xamante ni bëri na te ñun ñaa ngi koy dund te duñ ci bàyyi xel. Mën naa am violence sexuelle yi, ci forme de violence la, ñit ñi xam nañ ko, maîtriser nañ ko bu baax a baax aussi. Waaye aussi violence yi nga xam ne mooy violence verbale yi.
Nit ñi duñ ci bàyyi xel, alors que dafa nekk loo xamante ni mën na yàq aussi doomu aadama, parce que léeg-léeg nit ki am na benn kàddu wala benn mot boo nga xam ne mën nga ko wax, mu déstabiliser ko carrément, yàqal ko lu bari ba loo xamante ni boo ko dóoroon sax wala moo koy tane. Donc loolu violence verbale la, te ñu bari duñ ci bàyyi xel. Ñu bari duñu ci tenir en compte, alors que vraiment ça peut être destructif. Donc muy benn, muy deux. Am na aussi yi nga xam ne mooy violence économique yi. Damay jël par exemple femmes yi nga xam ne ci secteur informel yi lañ nekk, wala ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur, comparé ko ak tuuti ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur formel bi. Parce que femmes yi nga xam ne ñu ngi ci secteur informel yi, booy xool dañ leen di xeeb xeeb boo xamante ni, alors que li ñuy participer ci dëkk bi. Parce que par exemple tey ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci, bu ñu doon jël projet yu bari wala xayma yu bari, wane na que ni tey am na yenn projet wala yenn jàngatal bu amee, ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur formel bi ñoo ci gën a bénéficier wu. Parce que tout le temps dañuy jàpp ñii ñoo jàng. Ñii war nañ, suñ leen waxee lii dinañ comprendre, suñ leen defee lii dinañ comprendre, alors que ñoom nu ñu war a maîtriser seen ay droits, noonu la ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur informel bi war a maîtriser seen ay droits. Te je pense que yenn action yi sax ci ñoom lañ ko war a gën a sotti, ndax ñële am nañ benn assise tuuti ci li nga xam ne mooy seen àq ak yelleef. Mais ñële xamuñu, wala liñ ci xam néew na torop, wala yiñ ci xam tamit du noonu lañ ko war a xamee, te yiñ ci xam wala tamit du yooyu moo baax. Donc ñoom tamit parfois dañ leen di mettre en rade tuuti, te ñoom aussi war nañ leen gën a mën a di taxaw ci li nga xam ne mooy seen ay, parce que bu ma jëlee contexte par exemple Covid bi, seetlu nañ que ni femmes yi nga xam ne ñoo nekk ci secteur informel yi, ñoom ñoo ci gën a touché wu. Ñoom la seen ay liggéey gën a taxaw, parce que ñi ne ci secteur formel bi, même su seen liggéey taxawee, ñu ngi doon percevoir pour la plupart seen salaire mensuel par mois. Voilà, alors que ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci secteur informel bi, ñoom c'était pas le cas. Bi Covid bi ñëwee rek, seen ay activités yépp dafa stoppé wu. Donc seen ay revenus mensuels aussi pareillement.
Très bien, dinañ ci gën a xóotal ci li nga xam ne moo di waxtaan bi tey. Balaa boobu nag, ñuy fàttali ni tey suñu gan mooy waa réseau Siggil Jigéen, te Oumy Ngom, soxna Oumy Ngom teewal leen fii, ñuy waxtaanee rek ci li nga xam ne moo di situation soxna yi fii ci Sénégal. Ñu dégg leen publicité yi, daal di continuer waxtaan bi fii sur seen rajo Sud FM. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo Sud FM 98.5. Gannaaw nag bañ leen dégtale publicité, ñu continuer waxtaan bi ak suñu gan di soxna Oumy Ngom bi nga xam ne tey moo fi teewal réseau Siggil Jigéen, di chargé des projets. Ñu waxtaanee rek ci li nga xam ne moo di daal situation jigéen ñi fii si Sénégal ak ci àdduna wërngal këpp, ndaxte nag bu daanaka moom Sénégal daanaka dafa siiwee ay convention yoo xam ni daanaka lépp lu jëm ci wàllu woowu dinañ si def suñu takk. Mais boo doon évaluer sur le plan national ci métital yi, ma xam naa du ñàkk ñu jéem a xool bu nekkee waa AJS, ñoom Ami Sakho dinañ leen jotam déet, xool ñoom tamit si wàllu statistique, maanaam situation yi ni ki mel fii. Est-ce que daanaka li jëm ci wàllu àq ak yelleef, yéen boo leen ko jàngatee ak si li ngeen saytu, ñoo ngi koy respecté am déet?
Waa kay Moussa, merci beaucoup. Donc ñun évaluation boobu def nañ ko récemment, parce que année 2020 bi dañ doon wax souvent que mooy année charnière la, parce que mooy 25 ans après Beijing bi. Donc coïncider aussi ak 25 ans naissance suñu organisation. Donc ñun en début d'année dañoo def rapport évaluation, xool ba xam ndax suñu état yi ni ñu signé woon depuis Beijing ba léegi ci wareefu àq ak yelleefu jigéen, est-ce que respecté nañ ko? Mais dañ gis ne am na yu bëree bëri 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 yoo xamante ni des na. Ñun par exemple bu ñu jëlee ci njëkk mooy suñu domaine d'intervention yi actuellement, ci li nga xam ne moom la ñuy gën a travailler, ci wàllu santé de la reproduction des ados et des jeunes. Parce que dañu signé woon que ni jeunes yi dañu war a am accès activement, plein accès sax, plein accès li nga xam ne mooy information yi nga xam ni moo relatif ak seen santé de la reproduction. Mais dañu gis ni études yi nga xam ni moom la Sénégal def récemment, EDS yi, études yi nga xam ne aussi GEP def nañ ko, Yooyu yëpp dafa wane que ni jeunes yu ci bëri amuñu benn accès ci seen santé de la reproduction. Voilà, du information, service yi aussi néew na trop. Rare na jeunes yi nga xam ne ngay gis ñu am accès du mën a utiliser aussi planification familiale normalement, alors que loolu bokkoon na ci yi nga xam ne moom la suñu état signé woon te defu ko. Ndax boo seetloo que ni xale bi bu amul accès ci santé de la reproduction, mooy andi grossesse précoce yi. Te grossesse précoce yi, bu ñu xoolee, mooy premier obstacle continuité maintien des filles à l'école. Donc lien bu direct la am, te ñun suñu organisation, li ñuy njëkk xeex mooy jigéen ñëpp jàng, mooy jigéen ñëpp mën a dem ci école yi. Donc kon ñun foog ñu mën a toucher santé de la reproduction boobu pour assurer maintien des filles boobu aussi à l'école.
D'accord, mais ci fànn yi rek ngeen ma liggéey, wala tamit am na yeneen pàcc yoo xam ne bëgg ngeen ci lépp loo xam tamit ay branches yoo xam ni ça concerne directement la femme?
Bien sûr, parce que booy xool tey, am na projet yu bëri ci yu bëri bëri yu ñuy yëngu. Lu ci mel ni leadership féminin.
Waaw, leadership féminin bi.
Voilà, leadership féminin dañ ci yëngu bu baax a baax a baax, parce que am na projet boo xam te ne instant yi dañ ko mettre en place. Dañ koy def ak ñi nga xam ne mooy FESAF, Fédération sénégalaise des associations de personnes vivant avec des handicaps. Parce que dañu xool aussi que ni ñoom aussi membre lañ ci réseau Siggil Jigéen. Te handicapés yi dañu bëri ay besoins. Comme ñun jigéen normal ni ñu amee suñuy droit, ñoom noonu lañ ko amee. Mais ñoom dañuy subir aussi violence yu bëri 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 bëri. Que mu doon puune yi, que mu doon ñi nga xam ne dañoo laago ak ñëpp. Parce que ñoom ñoo gën a vulnérable.
Mais c'est vrai, pour ne souvent ñuy évoque le problème de la crème et tout ça, yooyu tamit ay jafe-jafe la. Waaw.
Surtout ak puune yi. Parce que dañuy dégg chaque jour yenn rumeurs yi. Ay boo ñu maa ngi jéggalu ci kàddu gi, mais boo tëddee, voilà, boo tëddee ak puune di nga am lii ak lii. Boo jëlee karawu puune wo di nga am barke wala sa xaalis dina yokk nangam ak sàngam. Donc ñoom dañoo vulnérable trop te dañoo su ñi leen protéger bëriwul noonu. Donc day baax ñun comme en tant que réseau ñu jël ñooñu, jëlaale ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur informel bi ñi ma la doon wax sànq. Jëlaale aussi ñi nga xam ni jànguñu wala seen jàng soriwul noonu. Ñu former leen ci leadership. Benn. Jàppale leen aussi pour ñuy def ay activités génératrices de revenus, parce que ñun suñu objectif mooy benn jigéen bañ a chômer. Benn
Xam naa nag dinañ la dog tuuti ndaxte dañuy jël situation mbas mi, après daal di ñëw ko ne waxtaan bi.
D'accord, sax booy seet. Donc ñun suñu liggéey yi gën a antu mooy waxtaan ak ñoom, andi leen ci ñoom ñu xam seeni droit d'abord. Parce que c'est vrai, mënuñu wax ak ñëpp, mënuñu sensibiliser ñoom ñëpp. Mais dañ ciy jël ay benn quantité bu bëree bëri def ci ñoom ñu nga xam ne dañuy doon ay leader, nga xam ni loo leen xamal dinañ ko mën a partager avec leur pairs. Donc ñun li ñuy njëkk mooy xamal leen seen ay droit, xamal leen seen àq ak seen ay yelleef. Xamal leen aussi tey bu dee avant ñuy subir violence, benn harcèlement rek boo xamante ni buñ ko subiree, structure yi nga xam ne mën nañ leen accompagner ba loolu du aboutir ba ci yenn violence yu extrême.
Ngeen def orientation ci ñoom pour ñu xam fu ñu jëm.
Effectivement. Parce que AJS mu ngi fi.
Comme yan kuréel ak yooyu?
Structure Ngindi aussi mu ngi fi.
Gindi.
Gindi effectivement mu ngi fi. Aussi ñun dañu am ay collaboration ak ay avocats yu bari ci réew mi, ak yenn structure sanitaires yi aussi. Donc ñoom ñëpp mën nañu jàppale, mën nañu taxawu ci aar personnes yooyu nga xam ni ñun dañ leen a yaayoo, dañ leen a njaboote.
Mais yaa ngi doon wax ni soxna yooyu tamit léeg-léeg ñu ami jafe-jafe, ndaxte léeg-léeg ñu jël leen ci maanaam yu naka sudul noonu, naan boo tëddee da ngay am alal ak wala ñu ngay jël si seen i kawar, des trucs, maanaam léeg-léeg sax ñu jël leen di leen dugal si ay mbir yoo xam ne yu jéggi dayoo la. Est-ce que foofu yéen a ngi fay taxaw ci seen wàllu sécurité?
Bu baax a baax a baax. Parce que ñun en tant que société civile, suñu rôle mooy veille ak alerte. Tout le temps bu ñu gisee ci société bi loo xamante ni du yoon, ñu ngi koy teg jigéen, ñun dañuy jóg. Foog ñu jóg taxaw pour xeex ko, ndax tout le temps bu fekkee ni yooyu ñun ñu ngi doxal ay sensibilisation ci askan bi pour ñu xam ni loolu yëpp ay rumeur la, pour ñu xam ni puune boobu nit la comme ñu nit normal yi. Wan leen aussi, parce que parfois bu ñu xamul mooy waral ñuy am yenn rumeur yi. Bu ñu xamul lan mooy andi puune, wala lan moo tax kii mel nii alors que man meluma nii, lan moo tax kii judduwaale ak laago bi mu nekk, maa ngi jéggalu ci kàddu bi, kuus, alors que man ma def nii. Yooyu yëpp Foog nga leen koy xamal, xamal leen que ni lii ak lii moo tax ci wàllu biologie, kii lii la juddoo, lii ak lii moo tax mu mel nii. Pour ñoom ñu xam que ni ay personnes normales lañ. Ay personnes lañ comme ñun, pour mën leen bañ a teg yenn yi. Demaat ci ñooñu aussi, xamal leen seen ay droits, parce que ñoom ñu ci bëri aussi duñu xam que ni dañuy sous-estimer seen bopp. Ndax man damay nekk puune wala waay laago, mu foog ni kat tey bu ma kii xosee wala bu ma gàjjee kat, bu ma demee ci yoon, peut-être daf may xeebal sama jàngoro wax ndax li ma mel. Donc ñoom foog ñu def benn leadership bi ci ñoom, ba nga xam ni dinañ am audace bu képp koo xamante ni war na leen teg violence, ñoom ñu révolté wu wala ñu dem dénoncer ko.
Mais préjugé handicap bi, maanaam yi ñuy teg ci société bi di teg ci ñoom, di nga leen ci jàppale baax, rawatina sax ba léeg-léeg soxna yi nga xam ne daanaka dañuy sëy wala sax sëyiwuñu te nekk ay way laago, ñooñu tamit léeg-léeg ay jafe-jafe yu nekk, violence conjugale yu doy waar la.
Effectivement, parce que ñun ci ñu ñu nekkal, am na si ñu bëri ñoo xamante ni subir nañ ay violence conjugale ci tey ay waay laago lañu woon. Parce que seen famille yi plus souvent, bu fekkee ni sa cër yi matul noonu, léeg-léeg ki nga xam ne yow ak sa wujju peccog bi nga xam ne yéen a nekk ci kër gi, kii di mën a taal añ wala kii di mën a fobeere wala kii di mën a def ni yow mënoo ko. Li ma waxoon sànq rek mooy violence verbale yi ñu lay teg parfois day diis ba yow doo ko attan. Ndax ñu ngi lay gaaruwaale. Léeg-léeg ñu ngi lay xas laago bi nga doon wala xool nuñ koy waxee. Te loolu yépp dafa nekk métital yoo xamante ni moom lay wax sànq, am na ñoom te ni nga dóor leen sax ñoo leen gënal nga wax leen yenn yi. Ndax wax bal la, comme niñ koy waxee chaque jour. Parfois am na benn pesanteur boo xamante ni daf koy def ci nit ba day metti torop torop torop. Léeg-léeg même bu dul seen belle famille, seen jëkkër yi ñu nekkal, dañuy nekk ak ñoom au début, gis seen bëgg leen, dem ba ci biir xayma leneen, wala gis ni kii matul wala convenirul samay besoin ci ni mu ko waree. Nga gis violence verbale yi commencé dugg. Léeg-léeg ba violence physique yi sax daf ciy dugg. Donc ñun am na ay handicapés yu bëri yoo xamante ni dañuy ñëw ci ñun di ñu diis que ni am nañ ay violence yoo xamante ni ñu ngi koy subir seen ay kër. Donc ñun tamit dañuy di continuer rek di gën a sensibiliser d'abord population bi, mais aussi ñoom di leen jàppale, di leen taxawu, ba wan leen que ni violence moom du loo xamante ni dañ ko war a cautionner. Ak ku mënti doon, bu ñëwee rek da nga war a agir. Donc ñu taxaw leen bu baax sur loolu.
Di fàttali rek mbokk auditeurs yi, tey suñu gan waa réseau Siggil Jigéen la, ci waxtaan wi ñuy amee rek li nga xam moo jëm ci wàllu situation soxna yi fii ci Sénégal, rawatina nag métital yeeg ak yenn xoñ ak yi nga xam moo jëm ci seen wàllu àq ak seen yelleef. Te nag ci xayma dégg nga ca la ñuy yëngatu ñoomee waa réseau Siggil Jigéen pour taxaw rek maanaam lépp loo xam ne jëm na ci droit yi jëm ci jigéen ñi, ñu gën koo matal. Gannaaw nag bañ Sénégal signé ci yenn maanaam accord yu bëri nga xam ne daanaka sur le plan international. Mën ngeen participer ci waxtaan bi tamit su nekkee am na ñu soxla laaj wala tamit bëgg contribuer ci 88 628 98 98. Déjà am na ñu nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo.
Sëñ Moussa, ñu ngi lay.
Maa ngi lay fay.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo nañ leen ziar.
Gëj nañoo déggante.
Dëgg la, dëgg la.
Yal na Yàlla dolli ñu sutura.
Amin, amin, amin.
Feebar bi lëmb réew mi, yal nañ ko Yàlla raxas ba mu set wicc.
Amin waay.
Ñi mu dal, yal na Yàlla saafara leen.
Amin, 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 sëñ Moussa.
Di rafetlu émission bi. Waaye émission la boo xam ne bii am na solo. Waaye bu naqaree waxee la aussi. Ndax ñaar dañu ko seq. Ndax moo déggee galanu waxu soxna si, la ñuy wax ne violence faite aux femmes. Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Violence faite aux femmes. Wolof yi dañuy wax ne ku wax bii war a wax bële. Boo dee dem ci kër yi nag, violence boobu ci ñaari côté yëpp la ne. Jigéen a ngi def góor loo xam ne lii góor rus naa génn wax ko. Loolu nag taxul ne war na nekk fayantoo. Ndax sëy, muy ku góor ki muy ku jigéen ki, kenn ku ci nekk da nga am cër.
Dëgg la.
Bu kii wàccee cëram nag bañ koo matal, dafay daal di indi problème. Kële aussi bu wàccee cëram bañ koo matal, dafay indi problème. Jigéen lan moo ko war ci biir néegu sëy? Góor lan moo ko war ci biir néegu sëy? Parce que góor kenn du ko maye, jigéen la ñuy maye. Ki ñuy maye nag, bu demee am na loo xam ne lii dafa war a tegu ci mbaggam. Maanaam dégg ndigal te di ko jëfe. Bàyyil mu bàyyi.
Waaye tey suñu réew mi, Moussa, dafa am loo xam ne lii mënuñu koo nangu ba pare bëgg bañ la ca des.
Mooy lan?
Maanaam bu ñu bëggee indi égalité.
Oui.
Gis nga, jëkkër ak jabar, égalité mënu fa am. Comme ni ma ko waxee léegi, jigéen boo ko xasee ba maye, mu yóbbu, ñu yóbbu ko. Ko ko yóbbu am na ci moom cër boo xam ne bii cërub sant ko mu def.
Waaw.
Am na ci moom cërub tere ko mu bàyyi. Loolu du ko teree dem wuti koom.
Waaw.
Parce que mën ngaa sëy, matal sab sëy, wuti am koom. Ndax boo demee ci àll bi nga gis jigéen ñoo xam ne dañu am ay tool. Boo ñëwee ci taax yi di nga gis jigéen ñoo xam ne dañuy am place de liggéey. Mais loolu tere warul tere sa cër bi nga war a jox sa jëkkër nga jox ko ba mat sëkk.
Absolument, oui.
Jëkkër ji it la ñu yaakaaroon ci moom ba may ko soxna. Moom itam war naa def kemtalaay kàttanam ba loola dara du ci manqué. Mooy lan? Na nga ko dundal, bu feebaree na nga ko faj. Na nga ko teg lu mu àttan, na nga ko yërëm. Loolu bu amee ci diggante ñaar way dencante, dana rafet, dana baax, ànd ba dana yàgg, te it lu ci juddoo dana am barke. Mais Moussa, mënuloo wax ne damay ut, dama bëgg a sëy, bëgg ut droit ci biir kër gi. Sama jëkkër ma yem ak moom ay droit, mais mënul nekk, c'est pas possible, mënul nekk. Dañ koy imposer nag. Moo tax it gis nga boo gisee yàqu-yàqu bi am ci dëkk bi.
Waaw.
Dafay gën a jëm kanam, mais lii ma gis ni bu fekkee ne bii soppiwuñu doxalin ci wàllu ci biir néegu sëy yi, yàqu-yàqu bi dafay gën a bari. Parce que kenn ku ci nekk na nga sëyee ci sa biir kër, doom boo am noonu lay mel. Kon bu ko defee, ma yaakaar ne li ñu war a def mooy ñu toogaat ndaje bu yaatu.
Waaw.
Ndaje bu yaatu boo xam ne bii dañuy waxtaan. Lan la ñu war a def? Ndax bu ñu tëbee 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 tëb wax ba wut assemblée nationale, wut ci loi ci assemblée nationale teg ko ne loi bi dañu koy appliquer. Égalité. Égalité moom, Moussa, mënul ne. Bu ñu ko bindee ci kayit itam, bu ñu demee ci pratique bi mënul nekk.
Très bien.
C'est pas possible, mënul ne. Kon ma yaakaar ne jigéen ñi, situation bi ñuy traversé ci wàllu xale yi, naan lii dafa yàqu, lii dafa yàqu, dama ne bu doon 10 cër, ma ne juróom-ñetti cër yi ci jigéen ñi la ne, parce que jigéen mooy yar doom ci biir kër. Jigéen mooy boot, mooy nampal, mooy topp ndigalu borom këram.
Dëgg la.
Loolu am na solo lool, mais dafa mel ni ci jamono ji loolu kenn sóoraaleetu ko.
Dëgg la.
Ndax da nga naan man am naa droit ci lii, am naa droit ci lii. Moussa, li ñuy def góor ñi ci biir kër yi, genn wàllu genn wàllaat gi génnul.
Waaw.
Génnul parce que jabar fa nga koy takkee, ñu ay kilifa jox la ko, ay bokk jox la ko, wala xarit jox la ko. Mu am couleur bu jaar seen diggante, am na yoo xam ne yi bu amee dañ la naan muñal.
Waaw.
Muñal rek lañ lay wax, muñal ndax yow yaay góor, muñal ndax yow yaay góor.
Très bien.
Waxuma ni jigéen ñëpp ci contexte boobu la ñu nekk.
Dëgg la.
Ah, am na góor ñoo xam ne ñi jaruñu may jabar, kooku moom ñu ko reconnaître.
Waaw.
Am na góor ñoo xam ne ñii jaruñoo may jabar, parce que góor boo xam ne gii doo dundal, man ngaa saaga.
Waaw.
Amal loo njëriñ jigéen, kooku moom taxul ñuy wax borom kër.
Très bien, sëñ Moussa.
Kooku taxul ñuy wax borom kër. Boo defee daal, pour terminer, Moussa.
Waaw.
Ñun dañu war a toogaat, càmbaraat, xoolaat sur le plan national.
Oui.
Ñun la maam yi daan dunde démb ak barki démb, ndax nu ngi koy dunde tey, déet, waaw wala déet? Bu fekkee ne bii du noonu, ñu toogaat xoolaat suñu bopp. Ndax dañoo jéggaani ay jikko, dañoo jéggaani ay pratique, bàyyi li fi maam yi bàyyi woon. Boo
Mais est-ce que mën a nekk ci, est-ce que mën a nekk Man, est-ce que mën a nekk dans une république, si benn état ñu ne donc ma ne est-ce que mën a nekk fi nga nekk dafa bëri bruit, moo tax xam naa déggoo ma.
Ngor du dépassé mu ah. Waaw.
Si benn dëkk, maanaam état république, ñu ne voilà, justement Sénégal dafa ratifié convention yu mel noonu, léegi nag nañu dundee ñu maam doon dundee ak yu mel noonu, yu mel noonu, yu mel noonu, te alors que am nañu ay chartes yu ñu teg ne bon, nii la ñu war a dundee, nii la ñu war a def, nii la ñu war a mel. Waaw.
Waaw, xam nga kër. Kër xol du ko yor, xel a ko yor.
Ay waaw.
Bu amee ci bari doo ko dégg.
Dafa bëri bruit nag, sëñ Moussa.
Bu fekkee ne biir kër gi moom amul kilifa, parce que jigéen ji dafa am droit. Am droit bi dama koy exercer ci biir kër gi. Bu piétiner autorité wu borom kër gi, mais dafay am jafe-jafe. Parce que benn exemple rek laay jël: bu ma la nee bul dem, nga ne ma dinaa dem. Bul dem, nga ne dinaa dem. Nga dem. Waa léegi soxna bu defee loolu, bu ñëwee nooy def ak moom?
Waaw, mais foofu yow la nga gis da nga war a violenté wala da nga war a waxtaan ak moom?
Non, du question violenté.
Waaw.
Du question, c'est-à-dire xam nga dafay xajamal diggante.
Waaw, dëgg la, waaw.
Bu xasee ba xajam. Diggante bu xasee ba xajam, Ña ko seq, bu fekkee ne bi duñ borom xel, lu nekk mën na caa jóge.
Dëgg la, waaw.
Waaw, parce que mbir mi mbiru yar la.
Waaw.
D'abord.
Waaw, mais jigéen bi nga xam ne daanaka moom dañ na ko demal, liñ la wax nga nangu wala nga accepté ba këram ñëw def noonu. Kon daanaka mais buñ ko waxee mu bañ wala nàkk déggal jëkkëram, ci moom la wala ci faute bi dañ ko war a remonter jusqu'à ses parents, wala nag suñu jàppee ni moom tamit li mu war a def, xam na li mu war a def, moo ngi koy def, waaye tamit li nga xam tamit moo ngi koy laaj war nañ ko jox.
Moussa, xam nga loolu dëgg la, war na nekk, c'est-à-dire bu jafe-jafe amee ci sëy. Bu jafe-jafe amee ci sëy, ñi nga xam ne ñu lay wax normalement ñooñu avant ñuy teew. Ndax waa ji am na xarit, am nay bokk. Foofu lañ ko war régler ci biir kër gi en famille. Bu fekkee ne bi mën nañu ko régler foofu, ñu régler ko. Bu fekkee ne mënuñu ko régler foofu nag, bu waa dañ ko remonter nag ba ci bokk ndaw si.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moussa.
Ba dajale waat sax imam ba maye woon ak ña teewoon, ñi nga xam ne ñu te ñoo sës ci yëf yi, ñu dajale leen.
Jërëjëf sëñ Moussa.
Mais tey loolu amul. Tey li am tey mooy da ngay jigéen da ngay am mu problème, ñu daal di bind plainte, dem déposé tribunal, ñu convoqué leen, divorce.
Mais je pense Mais je pense que ñoom dañ lay may sax benn temps.
pension alimentaire. Am na ñoo xam ne ñi tey
Dañ lay may benn temps pour nga mën a jubóo
moom. Da nga ni déedéet. Am na ñoo xam ne ñi tey am na ñaari pension alimentaire ba ñetti pension alimentaire.
Ah.
Waaw, maa la wax nii.
Déedéet kay.
Maa la wax nii.
Soxna Obi dinañ ci indi leeral nag, moom mii di wax ni ci.
Maa la wax lii.
Loolu garaaw na de.
Benn li ma la wax ni maa ko dund.
Ah, kooku moom.
Benn maa li ma la wax ni maa ko dund. Benn waay boo xam ne bii dafa am jafe-jafe ak jabar ji. Ba ñu def divorce. Bi ñu defee divorce, ndaw si assigné ko tribunal. Mu ngi doon liggéey ci benn kër. Saa bu weer dee, ndaw si dafay ñëw ànd ak ka muy bëgganteel, ñu ñëw def jël si kii bi.
Ah.
Waa ji wax ma ko, ma ne ko dàq ko, dàqal waa ji, dàqal kii.
Ko loolu yéeme na.
Dàq ko, am na loo xam ne kenn du ko wax ci rajo, mais dañu mujj dàq waa ji.
Waa yéeme.
Seet na ne nu ñu defee moom ba mu Yàlla def ko mu am ay mën a jël retraite am.
Jërëjëf, jërëjëf.
Donc am na yoo xam ne, Moussa, mu ngi xew ci biir dëkk bi, mënoo su ko wax ci rajo.
Dëgg la, jërëjëf.
Mënoo su ko wax. Donc daal dañu war a toogaat. Ñu ki nga xam ne kii mooy état bi ak kilifa diine yi, ñu toogaat, waxaat, xoolaat, def texte boo xam ne bii te teg te kii de la famille, code de la famille bii fi nekk.
Code de la famille.
Ñu xoolaat ko bu baax a baax. Moussa, kër yu bari tas na, code de la famille moo ko tas.
Oui, dëgg la.
Parce que jigéen ak góor mënuñoo yem.
Jërëjëf sëñ Moussa, ñu ngi lay
Jigéen ñi war nañu xam place bi ñu moom, ñu jox leen ko nag, te l'islam bàyyiwul jigéen gannaaw.
Waaw.
Bàyyiwul jigéen gannaaw, diine yëpp sax laay wax ni bàyyiwul jigéen gannaaw.
C'est important.
Mais jigéen ji nag moom moo war xam ban place la moom, place boobu mu fees ko ba mu mat sëkk.
Jërëjëf sëñ Moussa, ñu mën a jël ñeneen ci ligne bi kon ci 88 628 98 98. Bu nekk am na ñeneen ñu ngi ci ligne bi, ñu mën leen a jël nag madame Oumy ñu muy noté question yi.
Alaaji Moussa Thiam.
Waaw, kooku.
Maa ngi lay nuyu, ziar la, di nuyu waa Sud FM yëpp.
Ñoo ngi lay fay. Ajaratu Soda.
Waaw, Ajaratu Soda la.
Dieng, ña nga def, ñu ngi lay nuyu.
Thiam, Thiam.
Naka waa kër?
Ak activité yi?
Ñu sant Yàlla, tabaarikàlla.
Ñu ngi jéggalu gëj a déggante.
Waa, gëj ñu déggante lool kay.
Gëj nañoo déggante nag, sama yaram moo xawoon ne, mais tane naa bu baax.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, mais tane naa bu baax.
Tanel bu baax.
Maa ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp. Tey thème bi nga indi, Moussa, dafa am solo trop. Ndax fañu guro boo gis nag am na sànkar. Góor ñi am na ñu baax. Du nu dóor jigéen, du nu saaga jigéen, du nu wax jigéen dara lu ko naqari. Te lu nu xëy am seen kër rek lañ ko yéene.
Dëgg la.
Mais jigéen ñi am na ci ñoo xam ne, Moussa, kenn mun leen a yor.
Waaw.
Gis nga, boo déggalul sa ndey, déggalul sa baay.
Waaw.
Buñ la teree nga lànk. Boo demee, boo sëyee, bu sa jëkkër teree da ngay lànk. Mais jigéen ñi Sénégal yi, am na jigéen ñu jàmbaare, Moussa. Seen jë du kenn xamul lu seen borom kër am ak lu seen borom kër amul. Ndax nag am na jigéen ñoo xam ne ñii seen borom kër du ñu xëy ba teg ñaari dërëm ci seen loxo. Dara, dara. Te Sénégal booy wàññi léegi 100 jigéen, 80 yi, xaaj ba yëpp, Moussa, ñoo yor seen bopp. Parce que da ngay nekk ak nit mu man ba mënatul, nga yor ak moom ak njaboot.
Waaw.
Xanaa doo dem wàcc ko. Yiital sa njaboot yóbbu.
Wallaay, wallaay.
Ñu futtiku nag di liggéey. Am na ci ñoo xam ne dañuy xëy marché, Moussa. Ba mu naaj ñu dugal seeni doom, ñuy yóbbu dem toggi. Kenn xamalu leen dara. Buñ dee sombi danañ lekk, buñ dee fonde danañ lekk, lu nu mënti def it danañ ko def. Loolu Yàlla mooy bind nit mu mën a muñ. Mu baax. Am na góor ñoo xam ne bëgguñu seen njaboot xiif, bëgguñu seen njaboot mar, bëgguñu seen njaboot ñàkk dara.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xam ne dem ca dibiteri ya, jënd fa ceeb yàpp, lekk ko, Moussa. Naan boisson.
Ñibbi seen kër. Moo leen gënal ñu jënde ko kilo yàpp yóbbu sa nga bokk ak sa soxnaak sa waa kër.
Est-ce que.
Ñëpp ñëpp fi côté yëpp am défaut, mais jigéen ñi nag bëri na ci ñu jàmbaar. Yàlla tax may wax rek. Damay gis fii ma dëkk ci Touba, jigéen ñoo xam ne 4 heures du matin ñooy njëkk a xëy seeni borom kër.
D'accord.
La ñuy yeewu dem marché. Li jaay fa ba mu naaj, nga dugal sa doom ne ko demal togg. Bu tabaski jotee ñooy rayante, korite lu mu xottil seen njaboot te du ni xeeli.
Dëgg la.
Mais nag am na góor ñoo xam ne wax dëgg yàlla am yàlla rek a tax may wax. Du ñu xiifal jigéen, du ñu maral jigéen, du ñu rafleel jigéen. Lu ñu am daal xalaatuñ ca dara. Lu dul yóbbu ci seen i njaboot.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Waaye maa ngi ñaan jigéen ñu ñu yokk góorgóorlu, ndax jigéen moo gën a war a góorgóorlu, ndax fay ga mooy ci sa doom. Ëllëg fay ëllëg ga. Loo muñ ci sa kër borom kër ci lu muy lu baax, sa njaboot dana la ko fay.
Dëgg la.
Waaye boo fa muñut, saaga sa jëkkër, xas sa jëkkër, wax sa jëkkër lu bon, ah, boo màggee, bu say doom màggee, loo gis rek xamal ne yow yaa ko def.
Dëgg la.
Kon may dolli sama moroom yi jigéen ñu dollee muñ. Nangoo liggéey nag, jigéen ñi Sénégal nag ñu nangoo liggéey lan. Moussa, boo demee HLM, dem Sandaga, dem marché, boo dem Thiaroye fu ne, nga xam ne jigéen ñi ay jàmbaar la.
Mais Adja Soda, Waaw, Adja Soda.
góor ñi am na ñu baax nag. Waaw.
Jigéenu Sénégal ñu mën a liggéey lañu. Waaye tamit léeg-léeg ñu mën a yàq lañu. Xew yi.
Loolu moom jigéen ñee ci muxtaar ma.
Waaw.
Loolu moom Liggéey ak yàq ko benn bis.
Waaw, mais waxtaan seeg soxna si. Waaw.
Loolu moom jigéen ñee ci muxtaar.
Dëgg la.
Loolu moom du ma ko farale góor ñi. Jigéen ñi laa koy farale moom.
Waaw, am na ñoo xam ne moom Taal ko.
Liggéey ak benn bis nga xëy taal ko. Loolu moom jigéen ñi Sénégal de tant que ñi ngi def loolu, Moussa. Maa la wax loolu.
Waaw, Développement, waaw, du gaaw, du gaaw.
Waaw. Yàq Ëpp te jot na sax ñu seetaat seen bopp.
Dëgg la. Dëgg la.
Man day affaire xew ak yooyu moom.
Cérémonie Waaw.
Ba ma ca paree, Moussa, yàgg na lool.
Jërëjëf, jërëjëf soxna.
Waa kay Thiam, nekkal ci jàmm.
Jërëjëf Adja Soda, ñu ngi lay gërëm.
Waa Sud FM ñëpp.
Waa kay, ñu ngi lay fay waa kay.
Adama Ndione ak
Ñoom ñëpp.
Kii Ndiaye, sama doom jooju.
Burama, waaw.
Birama Ndiaye. Alsane
Ñëpp, incha Allah. Alsane.
Aliou Badara Socé, ñëpp maa ngi leen di Jërëjëf,
Ñu ngi lay nuyu, ñoo ngi lay seet, ñu ngi seen yaram bu baax. Jërëjëf, yàlla yàlla defal la jàmm. Jërëjëf Ajaratu Soda ci Touba. Kon ñu xaar peut-être benn ba ñaar, ndaxte téléphone bi dafa commencé exploser. Après ñu daal di madame Oumy moo ngi noté nag, xam naa interpellation yi benn. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Alaaji Bawol Bawol.
Sëñ Moussa.
Naam.
Ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Maa ngi lay fay.
Di ñaan suñuy kàddu fekk ñëpp jàmm.
Amiin.
Di baalu ñëpp ak ci gàmm gi ñu jógee.
Voilà, ñu ngi lay daal bal
Di nuyu suñu soppe Boy Diaw ak sëñ Mamadou Dieng.
Jërëjëf.
Di wax soxna soosu génn, comme nu ko waxee rek, ñu bari doon nañ ko laajte.
Dëgg la kay.
Vraiment, macha Allah, comme mooy ci jàmm rek.
Waaw.
Alhamdulilah. Réew mi moom ñëpp a bokk.
Dëgg la wallaay.
Moussa. May masawu jigéen ñi. Maa ngi leen di masawu tey.
Ndeysaan.
Dellu di leen masawu. Moussa, xam ngeen ne li góor jigut jigéen. Dafa gaaw a jaaxle. Miti na. Moussa, fii ñuy wax ak yow, international a ngi wax ne ci doomi Sénégal li dee mat na téeméer ak nangam. Biir réew mi di ko mim naat mat na 60 nangam, te ñooñu ay jigéen a leen jur. Ay jëkkëri jàmbur lañ, ay càmmeñi jàmbur lañ.
Dëgg la.
Am na jigéen ñoo xamante tey taluñu dara. Benn doom la ñu yoroon wala jëkkër lañ yoroon, mu am ak moom un an. Mu taxaw ci seen kanam. Li dal li wax soxna Sooda dal leen, ñu taxaw ci seen kanam. Ñu bëggal ko lépp. Te lépp métti ci ñoom.
Dëgg la.
Tey ñu xëy rek ne leen faatu nañ. Tey jigéen ñu bari ñoo ngi leen di massawu. Lu def waxulu ay di njàmbat.
Dëgg la.
Am na loo xamante ne ku ko waxute di nga ko joxoñ.
Dëgg la.
Dama wax ne tey ci deuil national la ñu nekk. Kooku mu neex ak ku mu naqari. Maa ngi wax ne tey jigéen ñi Sénégal yi ñu ngi leen di massawu. Man tey aw ma fenn fu may waxe fu passé loolu. Parce que loolu dafa jot sëkk. Góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Rajo yeeg télévision yi ñëpp jublu ci. Décourage ci xale yi ñu toogaat. Muñ loo jigéen ñi. Mais di waxaat kilifa yi nga xamante ne ñu ngi préparé, di leen waxaat ne leen nañu préparé lu baree baree bari. Sóoraale jigéen ñi. Sóoraale xale yi. Parce que Moussa, musiba la. Dama wax ne lii nga xamante ne xañ nañu suñu dina xañ nañu lépp. Am naa lu ba 6 weer, 7 weer. Ñu naan rey na 50 nit, rey na 50 nit. Ñu am benn un mois ñu naan ñu am nañu téeméer ak nangam. Moussa, dama wax ne lu nit wax lu passé loolu rek musiba am na.
Dëgg la.
Moussa, na xale yi dellusiwaat seen xel. Xamee tey lu ñu bëggal seen yaay yi. Suñu fanaanee àll, seen yaay dutuñu lekk, dutuñu naan.
Jabar ji nga bàyyi tey mu tax la di dañ dañ ba dugg loolu, doo ko wanee tey ginnaaw nga bàyyi ko benn doom, doom ba di jirim. Daray àdduna jëru ko.
Dëgg la.
Xale yi delloo si waat leen seen xel.
Wallaay wallaay.
Xale yi delloo si waat leen seen xel.
Wallaay.
Dem na ba loolu ay jigéen sax wëlbatikuwaat di walantewu sax di dugg ci loolu, di ànd ak seen i doom.
Wallaay wallaay.
Na nit ñi delloo si waat seen xel.
Wallaay, dëgg la.
Mitti na ba egg ci lool.
Dëgg la.
Mitti na ba egg ci lool. Mitti na ba egg ci lool. Ñu ngi masawu na jigéen ñëpp. Xamante nag li ñuy wax rek bala nga naan naam ne fa. Parce que am na tey ni ko soxna Soda waxee, doo jógan tey ci fajar gi. Da ngay gis tey jigéen ñi, ñii nga ci jën ya, ñii nga ci nangam, ñii nga ci nangam. Bañ gaay dem ba. Lii ñuy wax ak sax, da nga ci gis jigéen joo xam ne da ngay dem ba bëgg koo yedd ne lu tax mu def loolu. Waaye rek bañ gaay dem ba, parce que jigéen joo xamante dafa yorut lu passé benn doom. Doom ja njàng ma eggatut, mu dugg ci métier mu xaw a doy waar. Yàlla subhaanahu wa taala dogal mu góorgóorlu ba am benn 500 000, fu mu ko wax loo ak doom ji góor ak yaay ja. Lu mu ko waxtaan ak moom ne ko du ma fa jaaree tekki rek, mën na ko caa fekk.
Dëgg la, jërëjëf.
Métti na.
Jërëjëf.
Noo ngi leen di baaloon àq, di baal ñëpp àq.
Jërëjëf.
Di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaanal Sénégal it jàmm, di wax jigéen ñi nañ doolee góorgóorlu te moytu yàq ji, comme noonu nga ko mujj waxee. Parce que tam olof yi dañu wax ne liggéey ba mel ni mbaam, yàq ba mel ni golo.
Waaw, loolu Waaw.
ba mel ni xaj. Wasalaam.
Jërëjëf Bawol Bawol. Waaw, ñoom nag dégg kon ñu may tuuti rek ñu mën a dugaat si waxtaan bi tuuti, ndaxte am na ñoo xam ne yëkkati nañu ay kàddu ci situation bi nga ndax ak contexte bi ngeen di xeexee ak yelleef doomu aadama, jigéen ñi rawatina, ak sociologiquement ñun ni ñuy dundee, ndaxte dañuy jàpp ni jigéen moom daa war a muñ, warul def. Mais est-ce que yéen doo leen buté ci ay maanaam ci situation bi ni ki mel?
Waaw, parce que merci Moussa encore, ndax intervention yi ñu wax yépp am na solo, mais pour répondre à sa question rek, damay rebondir ci ki nga xam ni kiy mujjee woote. Parce que souligné na vulnérabilité des femmes. Wax na que ni femmes yi masawu di mu ngi leen di masawu. Jigéen ay yaay, mooy jabar, mooy càmmiñu kenn. Donc pour wane que ni rek femmes yi dañoo vulnérable extrêmement, te société bi yu si bëri daf koy banaliser. Ndax ki njëkk wax sax am na lu mu wax ci égalité bi, ndax booy xool ñun équité sax la ñuy njëkk a xeex. Ndax ku nekk am nga place boo yellool. Mais buñ la joxul place boobu, am nga droit révolté wu. Am nga droit laaj place boobu nga xam ni moom lañ la jagleel. Ndax fii bàyyi boo fi bu fi doomam xëy romb nuyu ko, mu ne nuyuwu ma. Xeex ko, xuloo ko. Tey bu fi doom rombee yaay wala nit romb yaay nuyu ko, mu wax ñu ne warul wax. Jigéen warul wax, warul di xuntu, warul di kaas. Amalgame boobu la population bi di def. Ñëwuñu pour diir mbagg benn góor. Ñëwuñu pour toog ci palaasu kilifteefu benn góor. Ñëwuñu pour wàccee benn góor place am wala li nga xam ne moom la ko Yàlla jagleel wala société bi. Mais ñun tamit am na loo xamante ni Yàlla moom la ñu jagleel. Am na loo xamante ni société bi moom la ñu jagleel. Am na loo xamante ni suñuy droit moo ñu ko may, moom la ñu bëgg ñëw xeex. Parce que neewuñu benn jigéen bul sëy sa sëy. Neewuñu benn jigéen bu la sa jëkkër ne ah tasal sa sëy. Parce que ñun tout le temps jigéen ñi nga xam ne dañuy subir ay violences conjugales di ñëw, bala ñoo def dara dañuy jéem xool nan lañ mën a négocier, nan la ñu mën a waxtaanee.
Am na temps de réconciliation bi.
Boo xamante ni voilà, ñun dañ koy xeex. Parce que ñun suñu biir ay sëykat yu mag ñoo fa nekk. Am na ñoo xamante ni mosuñu divorce ay 20 ans, 30 ans de mariage. Te ñoom aussi parfois dañuy wax suñuy ay bénéficiaires, ñoom sax violence yi nga xam ni, du ma ne violence sax, mais yéeg-léeg métital yi nga xam ni ñu ngi koy xaw a dund. Jéem xool nuñ koy contourner. Ndax ñun bëgguñu vraiment nag mu àgg fenn foo xamante ni dina jéggi dayoo. Mais tamit du yoon góor nga nekk ak sa jabar ak sa yaayu doom, bu ne A nga ne tër mbaj, bu ne bee nga jël matt dóor gaañ ko. Léeg-léeg ci publiquement bu waxee benn nga koy toroxal ci kanamu ñëpp. Xëy yor sa xaalis comme ni ko mère bi waxee, yor xaalis bu dul jeex, génn lekk sa dibi, ñëw di ko jox 100 francs ne ko togg sombi wala yéen a xam lu ngeen neex defal. Pour man loolu góor sax bu bépp góor bëggul sa doom di ko dund. Kon pour man boo koy dundaloo sa jabar wala ne sa jabar war na koo mën a dund, pour man da ngay xaw a doy waar tuuti. Ndax loo bëggul ñu def ko sa doom, pour man waroo ko mën a def doomu jàmbur. Donc ñun loolu la ñuy xeex, xeexuñu pour benn góor jigéen tas sëyam. Mais am na yoo xamante ne nag du yoon. Droit la ci jigéen pour góor bañ ko dóor. Droit la ci jigéen tey góor bu demee jàngi, sama doom bu góor bi dem na jàngi, sama doom bu jigéen bi war na dem jàngi. Man góor may jëkkër dem liggéey, man jabar war naa mën a dem liggéey. Ndax loolu booy xool sax suñu diine njëkk nañu ko may. Parce que booy xool soxna Khadija moom moo njëkk liggéey, moo booy xool lu ci bëri moo ci génnee yonent bi.
Kon bu ñu xoolee ci diine sax, may nañu ko. Bu ñu xoolee ci société, ñun buur yi fi gën a rëy tey, seen jabar yi ñoo leen daan xelal, seen jabar yi ñoo leen daan taxawu. Ñaata ci suñu histoire jigéen ñoo fi yoroon seen armée, ñoo fi développé woon économiquement seen ay kiiwu dëkk. Donc buñ ne diine moo wax lii wala société bi, non, non, pour man ñaari côté yooyu yëpp ñoo njëkk dooleel jigéen. Ñaari côté yooyu yëpp ñoo ba gën a njëkk bañ koy gundu xataal jigéen wala di ko mettital.
Mais ci wàllu équité yaa ngi ko doon wax, ndaxte gis nañ ni c'est vrai que léeg-léeg ñu ne yenn maanaam centre de décision yi wala poste de décision yi pour accéder, jigéen ñi di si accéder. Gis nañ sax boo ci li nga xam moo jëm ci wàllu, mais ñu nekk ci ligne bi xaw na ñoo ngi signalé waat, xaar ñu jël leen tout à asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
El Hadj Moussa, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay delloo ziar.
Waaw, man la sa jarbaat bi, Talib Adama Ndione, Malick si dëkk fii ci Medina Parxaw.
Jërëjëf sëñ Malick, bisimilah.
Waaw, maa ngi nuyu sama yaay boobu ngay wéete ci plateau bi noonu.
Ñu ngi lay fay.
Waxtaan am na solo, mais El Hadj Moussa, maanaam mbirum jigéen ñi waxtaanee àll bi de, boo fi ñëwee, maanaam village bu si am, El Hadj Moussa, kenn xamul nu mu toll. Xamul li tax maanaam eaux et forêts si bopp moo sonal jigéen ñi, sonal goo xam te jigéen ñi fii ci àll bi amuñu gaz, amuñu këriñ, te àll bi pour dugg yenn sa mat eaux et forêts taxaw dal sa kaw. Te wax dëgg yàlla, ñun amuñu gaz, amuñu mat. Te eaux et forêts bi tey, jigéen joo xam yor nga sa jaasi, boo goree ñaari ñaari mat sa eaux et forêts dal sa kaw, alamaan la, sa jëkkër ñëw fay. Te mu daa wax dëgg yàlla nag, moo nekk si àll bi nag moo te doo gor matt. Il faut ñu am mat, il faut ñu am gouvernement Macky Sall. Démb ma ko wax Birama Ndiaye démb si wax sa xalaat bi. Nañ dimbali lillaahi wa rasuuli jigéen ñi àll bi ngir yàlla yonent bi, ñu bàyyi leen. Ku soxla matt demee ci àll bi, góor ñi ku soxla matt dem ci àll bi, goral sa soxna matt indil ko. Waaye góor ñi ñëw dañuy dem ci àll bi, jigéen ñi ñëw dem ci àll bi. Boo goree benn say matt ak serta mbaam, eaux et forêts ñëw te taxaw, ñëw taxaw. Xanaa ñu bokk ñu daal, Alaaji Moussa. Li lay wër nañu dimbale soxna si. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax nag, di la sant bu baax a baax, di la gërëm. Wala Alaaji Moussa daal nañu fexe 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 ba gouvernement président de la République monsieur Macky Sall dimbale waa àll bi. Ñun amuñu këriñ, amuñu gaz, matt mi lañu am, te matt mi eaux et forêts boo taxawee ba garab bu wow bu nekk sa biir kër sax, nga xam ne yàlla dogal mu wow. Soo ko ajee, eaux et forêts ñoo taxaw lu tax nga aji ko. Mais kenn ñun fan lañ jëm bon, Alaaji Moussa? Yàlla ñoo bëgg ñu ñàkk a lekk. Il faut ñu taal. Il faut ñu taal maanaam matt mi.
D'accord.
Togg suñuy ñeneen wala ñu togg suñu daamu daa wala ñu togg suñu maas, Alaaji Moussa.
Jërëjëf.
Ñu dem laa war a sonn nañu trop.
Kon jigéen ñi, xam naa jigéen ñi gore wuñu, dañuy dem rek fori matt bu deewi, ndaxte nag gor matt moom dañ koo tere. D'accord, dégguma. Kon ba tey rek ñu jël ñenn quelques auditeurs daal di continuer waxtaan bi ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, na nga def?
El Hadj Moussa, ñoo ngi ziar.
Noonu dellu ziar.
Monsieur le maire.
Waaw, bismillah.
Waaw, ñu ngi nuyu sa invité bi. Di dee wax ne daal thème bu am solo nga fi indi.
Incha bismillah.
Waaw. Mbirum sëy. Rawatina wàllu.
Droit des femmes, waaw, droit des femmes yi.
Waaw, ci wàllu nekkin. Dafa am solo, am solo boo xamante ne bii ni ko Adja Soda Dieng waxee léegi rek. Bari na jigéen ñoo xamante bi am na ci ñoo xamante bi am na doy waar, waaye jigéen ñi nangu nañoo muñ, nangu nañoo sëy. Par contre damay wax ne ñun góor ñi parfois lu ci baree baree bare bare ñooy sonal jigéen ñi. Misaal bi ma ci mën a jox rek, gis naa benn waay boo xamante ne bi dafa tàggoon ak soxnaam. Amaana soxna si bëgg na, moom bëgg na mu bàyyi ko, mais jéem naa def le tout takkaat ko, ndekete takk bi yëpp li mu ci mooy xor ñooñal ko. Di ko sonal, saaga ndey, dóor guddi, dóor bëccëg. Boole ko boo nee may baat, mu ne xalaatuma laa may baat. Parce que bari na ci jigéen ñi souffrir ñoo bare bare bari ñoo xamante ne bii baatu sa borom kër téye la te ne maa moom baat bi, duma la ko may, parent ñëw wax suba ngoon guddi bëccëg. Mu të def cee bari. Coono yi bari jigéen ñaa ngi koy dund. Am na tamit nag jigéen ñoo xamante ne bii wax dëgg yàlla sëy taxu leen jóg, waaye ñi sëy tax a jóg bari nañu lool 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 lool. Mu mel ni tamit parfois dinay am ay problème yoo xam ne dama am sama benn nijaay boo xam ne Alaaji Almaami Fall. Soo waxee mu ne sëy bu fekkoonte ne bi ba comme booy bëgg da ngay ñëw wax ak kilifa yi ñu dem ci jàkk ji may la, bu fekkoon sëy yëpp co ñu ngi koy delluwaat fi ko doon mayee. Amaana tas yi ak yenn problème yi du bari. Waaye du fatuñu référence ci kilifa yi ak imaam yi nga xamante ne bi ñoo doon fas sëy bi.
D'accord.
Mais ñun ñooy régler suñu bopp rek. Fàtte suro andi problème yi dul jeex. Mu mel ni kon am na ko wax léegi ne yar bi. Éducation de base ak ca départ ba. War nañu delluwaat suñuy référence.
Très bien.
Kon vraiment ñu ngi lay sant baax, El Hadj Moussa, di la gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Assane.
Monsieur le maire.
Jërëjëf Assane Sylla, El Hadj.
Bu baax a baax.
Ñu ngi lay gërëm, sant ci intervention bi, am na solo. Kon dégg nga ci interpellation yi ñu la wax ci léegi tout à l'heure, ndaxte nag femme rurale bi mën nañ ko wax noonu. C'est vrai que mënul accéder si yenn yu bëri, ndaxte nag déjà pour mu cuisiner day dem ci àll ba, te même sax bu nekkee ni gor garab dañ koo tere la loi, mais nag ramasser tamit garab, mais ñooñu tamit dañoo war a am accéder ci lu ñu war a liggéeyee, waaw.
Dëgg la. Donc moom interpellation, man damay wax sax day rejoindre ñun réseau Siggil Jigéen suñu domaine d'action. Parce que instant yi am na projet boo xamante ni ñu ngi ko mettre en place pour accès aux femmes aux énergies renouvelables.
Voilà.
Parce que c'est vrai aussi que ni garab yi ak yooyu yëpp, suñuy loi yi mayuñu ñu koy dagg. Mayuñu ñu koy def yenn yi. Donc ñun duñu mën lu dul ànd ak loi bi li mu bëgg. Mais ñooñu femme aussi, ñun ñu ngi travail bu baax a baax a baax, femmes ñi nga xam ne ñoo nekk ci milieu ruraux yi, pour ñu am accès énergie renouvelable, de sorte que même bu ñu amul yenn moyens yi pour jënd ay gaz ak këriñ, xam nañ ni dafa cher. Ndax loolu nagam ñun ñi nekk fii sax la metti ci ñun, asma ak ñoom foofu. Accès bi déjà dina difficile. Mais accès financier bi aussi dina doon beneen kii. Donc ñun ñu ngi travailler bu baax a baax ak ñi nga xam ni mooy Women Deliver ak Energy for Impact, pour jàppale femmes yooyu nga xam ni énergie renouvelable bi dinañ ko mën a utiliser bu baax a baax a baax a baax a baax ci seen ay dëkkuwaay.
Mais gis nañ ni xale yi tamit ci mbedd mi, dans la rue, da ngay gis ni xale yu bëri dañ leen di liggéeyloo, surtout nag les jeunes filles, ci njaayam ndox meek jaayam kër, des trucs comme ça. Mais est-ce que foofu tamit, te xale yi seen milieu, mais c'est à l'école, mais est-ce que tamit am, waaw, am ngeen fi ay jéego pour ndaxte ci côté boobu ñu ngeen cee liggéey?
Bu baax, mooy day rejoindre aussi équité bi ma doon wax tout à l'heure, parce que ñun ni ñu bëgg mooy benn góor bu dem école, benn jigéen dem école, benn góor bu am accès ci soins de santé yi, benn jigéen aussi am accès ci soins de santé yi, benn jigéen wala góor bu bëgg am accès ci quelconque information, pareil aussi pour jigéen bi. Donc ñun surtout domaine éducation, waxoon naa ko ci commencement ba, ci njëlbeen bi, dañ ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax, ndax intervention yëpp boo seetloo lu ñuy wax, nañ delluwaat ci yarga, nañ delluwaat ci suñu maam yi li ñu fi bàyyi woon. Te pour man loolu yëpp instant yi éducation rek moo ñu ko mën a may. Donc bu éducation bi mooy base lépp. Te xam nañ ne aussi xale bu tollee ci jàng te jàngiwul, avenir am presque booy xool, du ma ne yàqu na noonu sax, mais xaw na biaisé wu tuuti tuuti. Am na ay gàllankoor yu bari yoo xamante ni durant sa vie kon dina ko mën a jànkoonteel. Donc ñun dañuy travailler bu baax ci sensibilisation yi bi, parce que ak même projet bi ma doon wax léegi nii, Women Deliver, ñun dañu am beneen domaine d'intervention boo xamante ni ci maintien des filles à l'école lañ ko wane. Parce que seetlu nañ ci études yi EDS yi passé ak yépp que ni de CI ba CM2 jigéen ñi ñooy ëpp góor ñi. Bu ñu demee ba sixième ba troisième, ñu xaw a wàññeeku tuuti, mais doolu ëpp tuuti.
Très bien.
Ñu dem terminal ba seconde ba terminal, ñu wàññi ba góor ñi ëpp. Léeg-léeg nga dem licence, université ba licence, ñu gën a wàññi, góor ñi di ëpp. C'est comme ça au fur et à mesure. Donc ñu gis ni loolu xaw na am benn incohérence tuuti, ndax au début bi ñooy mu njëkk, mais bu ñu demee dañuy gën a wàññi ci cycle bi. Muy maintien des filles boobu à l'école causé ñu énormément problème. Donc ñun on travaille beaucoup sur ça, parce que dañuy def ay études pour xool lan moo war a tax taux d'achèvement boobu, voilà, di gën di wàññi te yokkul.
Ñu jël ki ci ligne bi après daal. Asalaamaaleykum, allo.
Allo, Moussa Thiam.
Naam.
Waaw, tey moom mel naa bi mooy sama quatrième affaire.
Ñoo ngi jégalu.
Waaw, man la madame Aminata Baro, président d'association de consommateurs.
Ah, d'accord.
Di rafetlu jotaay bi. Di féliciter waa Siggil Jigéen. Lu fa wax yëpp am na solo. Mais Moussa, Béjjén dafa yàgg. Te ki fa demoon mooy Aminata Mbengue Ndiaye, moo ñu fa représenté woon.
Dëgg la.
Li ñu wax yëpp, séminaire nañ ko, débat nañ ko, évaluer nañ ko, def nañ yëpp. Mais tey nii man damay wax en rapport immigration clandestine, mais si famille lay jógee. Bu ministre yi bu tey Habib Bourguiba, Houphouët-Boigny jàngee école William Ponty ak Senghor, ñu xamee Diamniadio. Xamee Pout. Marchand ambulant yi. Loolu foofu, loolu mooy seen environnement. Tey existé tout ndax autoroute à péage bi, te autoroute à péage dañ ko soxla, mais mënoon na am beneen mesure. Moussa Thiam, boo fi ñëwee dinaa la woon ay étudiants, am na ci sax ci mbënd mi, yu bàyyi seen école ak ay lycéens.
Parce que jënd ak jaay la seen famille xamoon.
Est-ce que.
Fu mu nekk nii, elles sont restées en rade, ces femmes là. Seen doom yu bëri génn nañ école avec de très bonnes moyennes au lycée. Boo ñëwee fii ñoon la ko pour Diamniadio, Diass, Sébikotane, Sindia, Bargny. Nga ñëw fële immigration clandestine, lu ñu wax Pikine, Pikine Saint-Louis. Licence de pêche yi bu ñu ko jaayee, ñu jël géej bi, bateau yi di ñëw di ramasser yëpp, ñuy dem fu sori, ngay dégg bateau réer na 7 jours, 8 jours. Femmes yi bu ñu si lañ doon natt, si lañ doon def yëpp, bu ñu indee mareyeur yi jël seen jabar yi jël ñu jënd, si la ñuy natt, si jënd dañuy jël lal, si la ñuy defar seen kër, si lañuy def yëpp. Bu ñu demee ba amatuñu loolu, ba ñuy jënd kilo keccax 1400 ak pouvoir d'achat sénégalais yi. Femmes yooyu amatuñu lu ñu cotiser, ba pare mbënd mi ñëw fekk leen fa. Loolu moo fi indi woon Macron. Kenn dimbali leen, kenn jàppale leen, seen doom yëpp dañuy mbëkk di dem. Situation femme bu baaxee, situation jeune baax. Situation, parce que jeune bu ne da ngay bëgg am dimbali sa parent. Te boo gisee ñuy associer toujours ci politique jeune et femme, dafa am lu tax. Parce que jeune dafa wéeru ci femme. Femme mooy gestionnaire par excellence du ménage. Donc wax na fi violence sexuelle, conjugale, morale, leneen. Nañu wax violence politique et économique. Wax na fi sax violence économique. Man dégg naa ko. Léegi pour ñu ba pare, pauvreté bu amee, violence day bëree ci kër. Pour lijjanti autonomisation des femmes, il faut de bonnes politiques pour femmes yi. Mais bu politique ñëwee femme, bu lu ñëw femme, mais bu ñu paree ñu teg leen fee, bu politique ñëwaat ñu commencé wàccuwaat sur le terrain. Mais les femmes ñoo war a yeewu. Ah.
C'est vrai.
Mais xale li tax ñuy jël mbëkk bi, parce que leur maman léegi, surtout fii côté Diamniadio kii, nee nañ ñi ngi def centrale de charbon. Autoroute à péage bii jaar ba Pout. Pout kenn jaayatul. Sébikotane kenn jaayatul, Diass kenn jaayatul. Ces femmes là seen doom ñooy bàyyi école, ñëwal fii nga def enquête micro trottoir. Xale yu am ay moyens di jaay, di dem ci usines yi, te usines yi ñeneen la ñuy jël service camarade, bàyyi ñu nekk ci terroir bi. Dabal Matam avec Somiva. Dañuy jël ñu jógee ginnaaw bitim, c'est-à-dire les filles des pays frontaliers doon liggéey Kédougou, ñoom ñooy ñëw di wàlliyaan di ñëw à Matam, à Kanel, Somiva, Ndendory, Amadou Unaare, ñu jël leen bàyyi doom ñooñu. Manifestation. Demal foofu nga laajte sur le terrain. Donc violence économique ak politique bu ko wàññi woon, violence morale, sexuelle, conjugale yëpp ak autonomisation dina de la femme dina yokk, bu ko defee situation.
Ah, soxna Amina Baro la kon, waaw, ñoo ngi koy xaar. Waaw, donc mën nañu kat kon nag ci man, mais nag foofu bëggoon naa ñu balaa ñoo ubbiwaat kii bi, madame Oumy Ngom, ñuy wax ci, parce que loolu tamit lii mu évoqué lu am la, bokk na ci luy dindi li nga xam ne moo di jigéen ñi tamit ci école bi, pauvreté bi. Waaw, donc moo ngi koy évoqué tout à l'heure, parce que jigéen ñi nga xam seen yaay dañu doon jaay di leen jàppale ak yooyu yëpp, donc impact yi te lii maanaam infrastructure yi ñuy def yëpp indi na ko. Donc ñoom nan la ñu mën a def pour accompagner ñooñu pour que ñu mën a rester à l'école aussi?
Donc voilà, pour man ñëwaat na juste ci li ma doon wax sànq ci vulnérabilité femmes yi nga xam ni ñoo nekk ci secteur informel.
Excusez ñu, nga baal ñu tuuti rek ñu jël, parce que ñu ngi commencé waat di. Allo, oui, allo.
Allo.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ñu.
El Hadj Moussa Thiam, man la Souleymane di la woowee Paris, na ngeen def?
Ñoo ngi lay nuyu, Souleymane.
Alhamdulilah, bëggoon bokk ci waxtaan bi rek.
Ayca, bisimilah, bisimilah.
Di rafetlu effectivement li femme bi wax léegi léegi ak li Bawol Bawol waxoon léegi léegi la si affaire femme yi. Sénégal métti na trop, te ñi gën a sonn tey moom mooy femme yi. Kooku moom je pense que ñëpp gis nañ ko quoi. Donc xam nga keroog sa débat bi effectivement, donc je vais intervenir pour parler de bu ñu bëggee aider femmes yi effectivement, les jeunes filles surtout ñu nekk ci école yi. Dañu war a def une discrimination positive. C'est-à-dire ñu leen di may ay bourses. Voilà, les plus brillantes. Bon, la femme avait pensé que c'est invité la dernière fois, elle avait pensé que dama wax ONG nañu may xale yi bourse. Non, je parle pas des ONG parce que ONG, je connais que ils ont les moyens limités. Je parle de l'État sénégalais. Dégg nga, État sénégalais muy encourager xale yi. Yaa ngi may dégg de?
Ñoo ngi lay dégg, waaw.
Voilà, donc État sénégalais, ONG yi, maanaam association yooyu comme femme bi nekk foofu, bu ñu repérer que effectivement dans certaines écoles il y a des filles brillantes, dégg nga, ñu jël leen très tôt, ay kooku tu peux le voir en troisième, quatrième, bu fekkee am nañ de bonne moyenne, ñu jël leen di leen suivre, c'est-à-dire dimbale leen ñu def ay démarches pour am ay bourses, ay aides, parce que l'État Sénégal a des aides, am na ay bourses yu disponibles, mais nit ñi yenn saa yi xamuñ sax nu ñu def pour accéder à ces Tu vois.
Absolument, c'est un problème, waaw.
Donc ONG yi seen liggéey aussi, man bëgg naa ñu boole ci effectivement dem dimbale xale yooyu. Ñuy déposer ay dossiers, daag leen dem xool ministères yi, vraiment ñu leen dimbale. Parce que y a qu'une discrimination positive moo mën permettre xale jigéen ñi di franchir yenn état bi, di am yenn di franchir yenn difficultés yi, ñu jàppale leen. Parce que booy dimbalee yaay, une mère de famille, boo koy dimbalee mooy da nga war dimbale ay doomam ñu génn ci. Voilà, man je pense que kooku moom vraiment c'est un volet qu'il faut que qu'ils incluent, ñu inclure ko ci seen objectif yi quoi. Loolu laa bëggoon apporter ci débat bi.
Absolument.
Merci beaucoup, merci.
Merci beaucoup Souleymane depuis Paris. Kon ñu xaaraat bu nekkee am na ñeneen, comme ça ñu mën a condenser, dajale question yëpp, après daal koy jox mu waa. Tout à l'heure mën nga ñëw ci àddu ci interpellation yi alors madame Oumy. Waaw.
Donc voilà, pour waxaat ci femme, vulnérabilité femme secteur informel yi. Waxoon naa ko sànq, mais ñoom boo seetloo rek li ma waxoon ci njëlbeen bi, lépp loo xamante ni dafa ñëw nekk changement wala modification sociale, ñoom bokk na ci ñoom ñi nga xam ne elles sont les premières impactées. Sànq waxoon naa Covid bi, impact bi mu leen di apporter ci seen wàllu capacité financière. Soxna si génn léegi waxaat na si autoroute bi aussi, impact bi mu am ci femmes ñi nga xam ne ñoo nekk ci booru Pout ak yooyu. Donc ñun bu ñuy intervenir ci cas yooyu, ñun dañuy intervenir des deux côtés. Comme li sëñ bi génn léegi waxee léegi rek. Parce que ñun tamit dañuy travailler, c'est vrai ONG yi seen ay moyens c'est très limité. Mais pour man am nañ yenn partenariat ci société bi yoo xamante ni mën nañu may ñu aider de plus en plus ñi nga xam ni les filles ci seen besoin éducatif. Parce que ñun récemment, avec appui au CSE, Conseil économique social et environnemental bu Mimi Touré, dañoo repéré woon ci jigéen ñi nga xam ne, parce que ren dañu seetlu excellence féminine yi ci précédent examen yi. Donc dañ ci repéré woon une dizaine. Ñu ne dafay baax bu jigéen defee nekk xale, def yenn jaloore yi ci système éducatif, nga gën ko fësal. Parce que day permettre ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi ci suuf ñuy jéem a def aussi pareil, ba ëllëg tamit ñu def yooyu. Donc ñu ci repérer une dizaine, quinzaine, ñu daal di leen jox ay primes yu am doole. Ba pare ñooñ tamit dañ leen jël par def benn partenariat ak ñun muy Siggil Jigéen. Parce que tey bëgg nañ ñoom ñi nga bu ñu demee seen ay communauté, lépp lu ñu gis ci seen wàllu pair, ci seen ay xarit ñuy war a jàng, am ay besoins, ñoom ñu mën a remonter loolu ba ci ñun Siggil Jigéen. Ñu xool suñu kéemtalaay kàttan lan lañ ci mën a def. Donc loolu rek pour man progrès la ci éducation fii yooyu, fii des femmes dans le secteur informel. Bu wàllu loolu demee aussi, ñun waxoon naa ko ci njëlbeen ba, femmes ñi nga xam ne dañ nekk ci secteur informel bi, ñu ci bëri dañ nekk aussi membre réseau Siggil Jigéen. Te ñu ci bëri ñoo xamante ni dañuy subir impact social yooyu noonu, comme ni ko femme bi waxee, wala comme impact Covid bi. Dañ leen di jëlaat, ànd ak ñoom, xoolaale ak ñoom, xoolandoo ak ñoom yan stratégie lañ mën a teg pour mën a defaat beneen réinsertion sociale et financière. Donc femmes yooyu am na ñoo xamante ni seen ay activités carrément dafa yàqu carrément. Mais dañuy xool tey boo nekkee Pout jaay ndox bi doxatul. Mën naa am jaay mango bi dox waa, wala mën naa am kat ñaw bi dox, wala mën naa am kat létt bi dox. Ñun loolu la ñuy jéem a xool, duñ jéem a figer femme bi ci benn place rek, mais dañ lay jéem a xoolal yeneen stratégie yoo xamante ni léegi nga perte, mën nga amaat lu ko ëpp wala lu méngoo ak loolu.
Mais accompagnement boobu am na actuellement dans si zone yooyu wala?
Effectivement, parce que ñun am na membre yu bëri yoo xamante ne réseau Siggil Jigéen Pout la ñu nekk. Parce que récemment, il y a quelques mois de cela rek, nekkoon nañ suñuy structure, ñu leen ay former ci farine composée. Parce que yooyu tamit te ñooñu ñu daan ay jaay ay soowu la woon, soowu pur. Ñii di jaay ay mandarine ak yooyu. Mais dañ ñëw ne leen kat tey mën ngeen def am yeneen activité. Ñii ñu former leen ci farine composée. Ñii ñu former leen ci création savon. Nan la ñuy defee ay savon. Ñii ñu former leen aussi ci wàllu sérigraphie. Donc mu yeneen stratégie, yeneen porte yoo xamante ni ñoom mën nañ koo ubbi pour di continuer ci seen activité. Te am na ci aussi benn partie ñoom ñoo xamante ni dañ leen def jàngalaloon li nga xam ni mooy e-commerce. Parce que léegi seetlu nañ que ni vente en ligne moo gën a dox. Nga xam ni ñooy def vente en ligne, gëm naa ni lépp lu ñëw impact yi ñoom elles Moins touchés que ñi nga xam ni vente physique la ñuy def.
Très bien.
Donc ñoom femmes ñi ci secteur informel bi, dañ leen formé woon ci vente e-commerce. Nga xam ni kay jaay légume wala kay jaay jën sax, à travers son téléphone mën na continuer sa vente te du am benn impact négatif ci situation.
Di fàttali mbokk yi, tey suñu gan mooy soxna Oumy Ngom bu réseau Siggil Jigéen, di chargé des projets foofii. Ñu waxtaan ak tey nag ci li nga xam ne moo di situation soxna yi ci Sénégal, ci lu jëm ci seen àq ak yelleef ak yëpp. Ñu daal leen dégtal publicité yi, daal di continuer waxtaan wi.
Bienvenue à la grande promo Samsung Les Semaines Bleues. Du 17 août au 6 septembre, profitez d'offres exceptionnelles pour tout achat de produits électroménagers. À chaque achat d'un téléviseur ou réfrigérateur Samsung, recevez un bon d'achat d'une valeur maximale de 100 000 francs. Ak tàngaay bi, Samsung fàttewu leen. À l'achat d'un climatiseur, obtenez 20 000 francs de réduction sur votre facture d'électricité. Jeexagul de, à l'achat d'une machine à laver, une bouteille de lessive vous sera offerte. Loo leen di xaarati? Rendez-vous vite auprès de nos revendeurs agréés pour repartir avec votre neexal. Samsung daal amul morom.
Ñu wey ci réew meeg li koy jëme kanam, réewum Sénégal jàmm neex na. Ñu wey ci réew meeg li koy doxal, réewum Sénégal jàmm neex na.
Voilà, gannaaw ba ñu leen dégtalee publicité yi, kon nag ñu bëri ñu ngi bëgg a bokk ci ligne bi, waaye nag waaw, 88 la 628 98 98 wala 825 18 30. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ku baax, na nga def?
Jàmm rek.
Ah, tur bi ak fu ñuy woowee?
Man la monsieur Adj, dama bëggoon a contribuer ci waxtaan bi.
Allez-y, monsieur Adj.
Dama seetlu ni Sénégal, secteur informel bi am na fi dayo bu nga xam ni foo ko takk weesu na ko. Et que ci secteur informel boobu, jigéen ñi dañ ci am place bu yaatu. Ndax ñoom ngay fekk ci commerce bi, boo demee ci marché yi, boo defee enquête, di nga gis ni jigéen ñu bari ñu ngi ci commerce bi foofu ci marché yi. Boo demee ci tool yi, fi ñu toll nii, foofu la gën a grave, parce que góor ñu bari jóge nañ ci kaw gi, ñëw ci taax yi. Ce qui fait que jigéen ñi ñooy liggéey fi ñu nekk ci tool yi. Ce qui fait que foo munti dem ci secteur informel bi, jigéen ñi nga fay fekk. Bien sûr bari na góor, mais dafa laaj ñu maîtriser situation informelle bi. Boo jëlee réew yu mel ni comme ñoom France, booy def histoire u France, di nga seetlu ni France bi mu industrialisé, ci la ñu bare jógee ci kaw gi ñëw ci taax yi. Mais biñ ñëwee ci taax yi, dañ faa fekk liggéey, parce que dafa am usine yu fa ubbi. Loolu nag suñu réew yi loolu amu fi. Nit ñi dañ jóge ci taax yi ñëw ci, dañ jóge ci kaw gi ñëw ci taax yi di débrouiller. Léegi pour ñu génn ci situation boobu, dafa laaj ñu d'abord ñu maîtriser situation bi, parce que je pense que bu may wax ci mbir yooyu, dinaa dégg ñu bare ñuy wax, mais situation bi maîtriser wuñ ko.
Nan lañ ko war a maîtriser, situation boobu?
Maanaam situation informelle bi, ni mu bindoo ak nu muy doxee ak ñi mu ña naan ñaata nit lay mobiliser, et cetera. Am na bien sûr ay enquêtes yu def.
Waaw, Gars yi am ay statistiques yu wóor quoi.
Quelques idées, mais ba tey maîtrise bi des na. Et que tant que maîtriser wuñ ko, du ñu xam fu ñu jëm. Léegi li ñu waroon a def mooy Bu ñu gëstoo ba gën a maîtriser situation bi, ñu seet yan saafara la ñu mën a indi ci loolu. Et que dafa am même ay politique yu contradictoire. Par exemple, maa ngi xalaat ci mbiru déguerpissement yi ci marché yi, ci dëkk bi en général. Ngeen ni mu frappé secteur informel bi, c'est incroyable. Xaw ma ndax def nañu évaluation bi wala déet. Te moo xam mécanicien la, moo xam menuisier la, moo xam ambulant la, moo xam déguerpissement yi. Impact bu mag a mag a mag la am ci secteur informel bi. Et que ñooñu nekkoon ci secteur informel bi, ay borom kër lañu. Et que liñ daan for ak néew ci secteur informel boobu, ci kër yi la daan dem. Moo yore woon kër yi. Léegi déguerpissement tout azimut, je dis tout azimut hein. Je pèse mes mots. Boobu am nañ xool impact bi ci secteur informel bi. Ñu jéem a seet nañ ko corriger. Tant que démarche boobu engagé wuñ ci, je crois que dañuy coow nii rek, mais duñ dem fenn.
On déplace le problème.
Et que loolu frappé na aussi bien jigéen ñi que góor yi. Parce que góor yu bari yu nekkoon ci secteur informel bi, nekkoon ci ay place liggéey, ñu jëlee leen fa, mais day am répercussion ci ménage yi. Et que ménage yooyu, jigéen ñi encore dañuy gën a crouler ci poids problème yi bu nga xam ni du ñu xam nañ koy fu ñu koy jooytoo.
Dëgg la.
Ce qui fait que situation bi, ay wax nii rek arrangé wu ko. Dafa laaj gëstu bu yaatu, dafa laaj non seulement gëstu bu yaatu, mais dafa laaj à partir ci gëstu boobu ñu tëral ay stratégie yu nga xam ni dina mën a prendre en compte tous ces problèmes. Lu ko mooy dañuy tourner nii presque en rond rek.
Ah, d'accord.
Ñuy tourner en rond, bu ñu tàppee fii, foog ni foofu dina marché. Fekk na mu ngi jur daay feneen. Daay ga muy jur feneen, muy law di law di law ba xamuñu fu muy jëmee.
Kon mooy déplacer problème yi daal.
Sénégal dafa laaj yeneen paradigme. Du man nag maa xam naa ni tuuti naa ci wax ci. Mais am na lu ma fekkee. Parce que depuis Mamadou Dia maa ngi suivre politique économique bu Sénégal. Donc lu ma la ci wax, du lu may foraatu ci ay séminaire rek yu ma xamul.
Dëgg la. Absolument.
Am naa chance def Sénégal yi yëpp. Ku mën a yëkkati loxoom na yëkkati loxoom ni man am naa chance def Sénégal yëpp. Donc daal maîtrise situation bi, man je pense que des na. Et que à partir maîtrise situation boobu la ñu war tëral ay politique yu concerner aussi bien les hommes que les femmes, ñu mën a jëm kanam. Mais lu ko mooy dañuy wax nii rek di tourner en rond pratiquement.
Très bien.
Jërëjëf sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ Athie, ñu ngi lay gërëm ci intervention bi. Ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98, wala bu nekk am na 825 18 30 ci bitim réew. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ Moussa.
Naam.
Ça va, na ngeen def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ça va bien. Ah, leen de xamal naa la ko. Danoo wàcce woon li nga xam ne moom mooy xeex bi, waaye yaakaar naa ne jot na pour ñu jógaat ci xeex bi. C'est parce que dafa mel ni ñu dénk suñuy affaire danoo bàyyiwu xel ci askan bi. Sénégal ñëppay kaas, ñenn rek ñoo kaasul, mooy ñiy jot salaire yu bari yi, mais ñëpp a bokk di kaas. Sunu doom yi dañoo judd rek retraité. Xale yi liggéeyuñu, jigéen ñi ñu ngi méttitlu, mag ñi kenn waxatu ko. Ku feebar doo faju, ku bëgg a lekk mu nekk mu mel ni sax waaye safara nga jëm. Non, c'est que gis nga, xam nga dafa am benn affaire bi nga xam ne réew ay tappale du ko yor ak ay njublañ.
Waaw, c'est vrai que su ñëwaatee ci situation bi nga xam ne mooy li ñuy wax ci àq ak yelleef jigéen ñi, est-ce que yow jàpp nga ni Sénégal maanaam ñoo ngi leen di respecté, di leen cëral ci maanaam ñu leen war a jox ci wàllu bërëb liggéeykaay yi, wala sax ci li nga xam ni moo jëm ci lépp loo xam ne jëm na seen droit, mu di xale bu jigéen bi war mën a dem jàngi, ñu toppatoo soxna yi bu baax a baax ci lépp rek lu aju seen i kii ak yelleef ñu mën koo gérer?
Waaw, xam nga jigéen ñi ñoom seen droit, góor yi droit bi ñu am ci biir Sénégal, moom lu jigéen ñi war a am ci biir Sénégal.
Absolument.
Góor ak jigéen ñooy tabax àdduna.
Oui.
Góor mënul dem bàyyi jigéen.
Dëgg la.
Jigéen mënul dem bàyyi góor. Mais dafa am ay faveur yi nga xam ne buñ ko defalee jigéen ñi, nañ ko defal góor ñi, buñ ko defalee góor ñi, nañ ko defal jigéen ñi. Affaire bi amul séparation bi nga xam ne dañuy favoriser góor wala ñu favoriser jigéen. Képp ku mérité li nga xam ne moom nga mérité, bu dee góor bee ko mérité ñu jox ko, bu dee jigéen bi moo ko mérité ñu jox ko. Noonu la àdduna du doxee. Gis nga même école bi, jigéen ñi boo xoolee seen njàng ci biir école bi, ci école bi, jigéen ñi sax boo xoolee sax ñoo xaw a gën a am benn Pastef bi. Xam nga lu tax? C'est parce que góor ñi dañuy gis ne ñoom bu ñu jàngee ba pare du ñu am fenn fu nga xam ne dina leen fa mun a placer. Ñi nekk Sénégal nekk ay góor jàng yor seen diplôme, ñu ngi fa di taxawal.
Jigéen ñi nag?
Jigéen ñi sax ñoo ciy xaw a tane, ndax jigéen ñi au moins dinañ leen jël ñu nekk ay secrétaire.
D'accord.
Comprendre nga bu baax li ma la wax? C'est que réew ay tappale moo ko yorul. Gis nga, il fallait ñu wàcce masque yi. Man gëj naa woote trop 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 ci rajo yi, mais gars yi nañu wàcce masque yi. Masque yi, tant que gars yi woddaluñu ko, Sénégal du dem. Sénégal dafa bëri ay affaire par parloo, ay kii moom a neex, du ñu wax lenn lenn li nga xam ne rek intérêt réew mi lay doon.
Très bien.
Même bu ñu la invité ci télévision, boo toogee li ngay xalaat mooy yow ki nga xam ne moom nga fi toogal.
Donc léegi yow sa position par rapport ak sëñ bi, fàttali ñu tur bi, sëñ bi, fàttali ñu tur bi.
Moustapha.
Waaw Moustapha, léegi yow sa par rapport ak yow situation bi nga xam ne jàngat nga ko ci nu ñu yoree maanaam li nga xam ne moo di àq ak yelleef yi, nan la ñu war a gën a mën a joyante situation yi pour que nag li nga xam ne moo di jigéen ñi ñu gis seen place ci société bi?
Non, jigéen ñi moom, pour ñu mën a gis seen place ci biir société bi, xam nga jigéen bu njëkk dafa am ni nga xam ne ñun moom lañ leen téye woon, mooy jigéen moom mooy nekk ci kër gi, mooy gérer kër gi. Góor yi dem liggéey, ñëw indi, ñu séddoo, xool nan la ñuy def pour fonder li nga xam ne mooy famille. Mais léegi àdduna bi ci boppam moo changé. Te changement boobu mu changé, il fallait ñun ñu ànd ak changement boobu, te ñun danoo jéemu la ànd ak changement bi. Jigéen ñi mun nañ leen defar ay faveur. Faveur yi mooy lan? Gis nga ku nekk, xam nga, gis nga bu fekkee ne dañoo bëgg a jël suñu bopp tollale ko France wala ñu tollale ko Amérique wala ñu tollale ko yenn dëkk yi, dañuy sono suñu bopp. Ñun nañu xool ci moyens yi nga xam ne moom la ñu am ci biir Sénégal ak naka la ñu mun a couvrir li nga xam ne jigéen ñi, bu fekkee ne jigéen ñi dañoo bëgg a jël seen part, part bi mooy lan? Jigéen lan mooy param? Ñun li nga xam ne bu fekkee ne da ngaa jàng ba taxaw fi nga war a taxaw, nañu regrouper ñi nga xam ne am nañu même diplôme. Diplôme bu mu mun a doon, ñu regrouper leen, defar leen ay formation yi nga xam ne dinañ si mun a jëriñu, jëriñ ci seen njaboot. Mais gis nga ñu ñuy defee nii nga xam ne léegi, comme par exemple jigéen ñi, am na jigéen ñu bëri ñi nga xam ne fu mu toll nii boo xoolee bu ñu liggéeyee presque mun naa ne bu ñu jàngee at bi ba at bi jeex, après lan la ñuy def? Bu ñu ñëwee dañuy dem toog kër ga, nekk fa di togg, genre affaire yu mel noonu.
Très bien.
Mais jigéen ñi léegi fu mu toll nii, seeni besoin góor yi mënuñu leen ko jox.
Très bien.
Xam nga loolu moom mooy problème bi, góor ñi fu mu toll nii danoo amul lu ñu joxe.
Très bien.
Comme góor ñi amuñu lu ñuy joxe, jigéen ñi ci boppam mënuñu leen a jox yenn façon faveur yu rëy a rëy yooyu noonu, ndax góor ñi ci boppam ñoom ñoo amul dara li nga xam ne fu mu toll mun nañ koo téye Jigéen ñi.
Jërëjëf sëñ bi, ñoo ngi lay gën a sant si intervention bi. Kon ci loolee nga xam ne nag moom la ñu mën a jël ñeneen ci ligne bi ci 88 628 98 98, parce que ñi aspect yu bëri génn nañ ko ci lu jëm ci wàllu violence politique ak violence économique yi, ndaxte soxna Amina Baro moo ngi doon wax ci fànn woowu. Mais gis nañ ni ba ci tey, gis nañ ni loolee est-ce que bokk na ci loo xam ne am nay correction, ndaxte si instance de décision yi li ñuy lancé, maanaam ci appel à candidature, jigéen ñi ñu ngi leen di jox seen wàll ci fànn woowu, wala sax ba ci élection yi gis nañ ni ñuy defee, est-ce que la parité est respectée? Parce que gis nañ ni léeg-léeg jigéen ñi ne ah ñoom nag daanaka li ñu leen di jox daa néew ci lu bari. Est-ce que loolu tamit bokk na ci seen combat pour que foofu ngeen gën ci am maanaam taxawaay bu dëgër?
Bien sûr Moussa, parce que ñun li ñu seetlu mooy état bi am na convention ak texte yu bari daf ko signé, ratifié ko ba pare, respecté wu ko au niveau national. Parce que moom li mu wax noonu dafa am solo torop torop torop, surtout ci instant de décision yi, surtout dans le cadre politique. Parce que ñun li mu wax dañ ko def ay xayma, ñu gis ko que ni femmes yi ci décision politique yi duñ leen soxla lu dul bu Meeting jotee, meeting bu jotee, rassemblement bu jot wala mobilisation.
Meeting jotee. Mobilisation.
Donc la ñuy doyee femmes yi. Suñu paree jox leen sandwich, jox leen paas, ñu ñibbi. Bu ñu paree pare nañ ci. Donc li mu interpellé jigéen ñi ci foofu dañ fa war a yeewu. Ñun aussi en tant que société civile noonu lañ ci interpellé jigéen ñi. Parce que li ñuy wax chaque jour que ni ñun li ñuy gën a défendre mooy parité bi mu effectif ci instance de décision yi. Parce que c'est urgent, loolu dañ ko état bi daf ko war a respecter, régler ko coûte que coûte. Parce que instant yi waratuñu toll fu ñu naan ci bureau bi wala ci administration bi kat 20 góor fi ne, deux jigéen wala trois. Parce que gis nañ ci instance yi gën a rëy jigéen ñi fa ñoo fay ëpp, wala jigéen ñi ñoo fay tolloo. Instance yi gën a rëy. Donc pourquoi pas ñun Sénégal suñu état yi sañee ko ba pare néewal ko fii ci suñu domaine politique yi? Parce que ci mairie yi boo xoolee collectivité territoriales yi, yu si bëri ñoom sax duñ ko respecté. Conseiller, conseiller, conseiller rek ngay dégg. Très rarement ngay dégg conseillère. Très rarement, très rarement.
C'est pas bon parce que proportion bi respecté wuñ ko.
Respecté wuñu ko, que muy niveau décentralisé, que muy niveau national. Li waa ji waxoon léegi di doon wax léegi ci liggéey bi, ñun par exemple contraire bi la ñu gis. Dañu gis ne jigéen góor ñi parfois la ñuy gën a favoriser ci liggéey que jigéen.
Maanaam jigéen bu déposé, góor jigéen déposé.
parce que ñoom En général góor ñi la ñuy gën a jëkk jël. Parce que ñoom seen bopp dañ naan jigéen daal dalay tardel. Parfois mu am règle douloureuse. Perte 2 jours. Léeg-léeg mu marié, xaw a tardé, bu daan ñëw 9 heures 10 heures lay ñëw. Léeg-léeg mu am doom, di nga jël congé de maternité bi. Tey doom ji feebar, suba doom ji mu ne lii wa koy metti. Donc ñun dañuy gën a défendre à diplôme égal, salaire égal et place aussi égale. Donc foo xamante ni jigéen bi am na fa master plus deux, góor bi tamit pareil, boo ko waroon jox poste bi, droit la bu dee moom nga ko jox nga ko góor bi, droit la aussi pour nga jox ko ko jigéen gi. Donc ñun dañuy xeex bu baax ci loolu.
Très bien, ñu jël ki ci salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Alaaji Moussa.
Waa Ajaratu.
Maa ngi nuyu sa invité boobu.
Waaw, ñu may la 30 secondes rek.
Waaw, loolu mu wax ci xam ne jigéen ñi ci wàllu politique. Solwaal ak mobiliser loolu ay car. Loolu lan nuy doyee. Moo tax jot na jigéen ñi, électorat Sénégal nag laay wax, man du ma wax bu Touba wala ma dara. Bu Sénégal jigéen ñee ko yore. Bu jigéen ñi, gis nga jigéen ñi Sénégal suñu takk woon ba dëgër, àndandoo ñun ñëpp def aw say. Assemblée gay ñoo koy nangu. Jamono yu Abdou Diouf dégg nga ko, ay Aminata Mbengue Ndiaye, ay kar kooku Adja Mantoulaye Diène, daanaka booy seet Abdou Diouf sax moo gënoon a jox jigéen cërëm. Ablaye Wade la même chose. Mais gis nga Macky Sall mii, surtout ñun ñii ci Touba nekk fi ànd ak moom, ñun joxuñu benn gëdd Moussa. Ma bàyyi ligne bi pour mu Gëdd joxu ko jigéen ñi àndoon ak moom fii ci Touba.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Maa la wax lool.
Jërëjëf Ajaratu. Kon nag ci jigéen ñi ñu jox leen seen gëdd, xanaa ñu xaar quelque su nekk am na ñuy dugg si 88 628 98 98 si mbaxti. Mais correction yooyu nan la ñu mën def ba apporter ko? Est-ce que société civile mooy porter le combat wala da ngeen di dem waxtaan ak les partis politiques pour que ñu conscient ci loolu ni wax dëgg yàlla parité bi dañ ko war a respecter ci liste yeeg yooyu ak yooyu, tax ci séance yooyu lañ jëm?
Est-ce que yéen a ngi ciy def ay jéego?
Bu baax a baax a baax. Parce que ñun suñu plaidoyer yi gën a rëy sax, sur loolu lañ ko porté. Sur ñu respecter parité bi dans les instances de décision. Donc ñun, au niveau national, tout le temps mëne nañ plaidoyer yu bari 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 pour que état bi respecter loolu. Une fois, mais léegi dañu dem ba léegi au niveau décentralisé la ñuy dem. Parce que dañoo xooloon que ni région yi nga xam ni étude yu bari wane na que ni contraire bi la ñuy gis ci région yi. Région yi nga xam ni ñoo nekk ci zone secteur rural yi. En général, ci instance décision yi, jigéen ñi ñoo fay ëpp que zone urbaine yi. No waa que zone urbaine yi. Donc ñun nag ñu ne kon loolu rek war na gën a tax ñu daal di jóg dem def ay actions au niveau décentralisé. Parce que buñ ko njëkkee ci mairie yi, peut-être bu effectivé wala quantité collectivité territoriale yi nga xam ne ñu ngi koy appliquer bëri. Peut-être kat état dina dem ba xam ni ñi nga xam ne samay ndongo lañ, ndegam ñoo dem ba appliquer lu nga xam ne mooy yoon. Pourquoi pas man? Parce que am na collectivité territoriale yoo xamante ni yu bëri dem nañ fa pour wax ak ñoom, wan leen place bi nga xam ne moom la jigéen mën a apporter ci seen ay décision, ci seen ay gestion communauté, pour ñu respecter loolu nga xam ne du ñun société civile ñoo koy imposer, mais état moo ko signé, muy parité bi nga xam ni moom la jigéen ñi war a yor.
Mais dans la fonction publique tamit, c'est le même combat pour que maanaam diplôme égal à diplôme égal, donc li nga xam moo di poste yi tamit ñu mën ko jox sur le plan national, que ku nekk mën si jot sa chance. Est-ce que loolu ngeen di def en même temps dans les entreprises?
Bien sûr, bien sûr. Su ñun moom plaidoyer yu bëri bëri dañ koy mener. Peut-être suñu problème mooy yu bëri médiatiser wuñ ko. Mais plaidoyer yu bëri bëri dañ koy mener ci ministère yi. Tout le temps bu ñu gisee comme genre yooyu rek, dañuy dem ci ministère bi nga xam ni moom moo koy gérer, ñu dem wax ak ñoom. Parfois c'est très rare nag nga gisee ak ministre bi, mais yu si bëri di nga gisee ak directeur de cabinet yi wala nga wax ak ñoom ni nga xam ne ñun en tant que société civile moom lañ bëgg. Parce que non seulement combat boobu, lu tax sax dañ ci ñu gën ci suux, parce que bu ñu jëlee en compte ñu ne leen d'accord, jël leen jigéen ñi comme ni ngeen di jëlee góor ñi. Mais dafa am loo xamante ni pour ñëwaat ci éthique, équité boobu rek. Parce que tey jigéen bi nga xam ni ñëw na di liggéey si, mu am doom. Amaana bu fekkoon sa entreprise, yor nga entreprise yu rëy, damay jël exemple par exemple Sonatel. Bu doon tey am na, jël na jigéen yu bëri, am ñu si bëri ñoom te ni ñu ngi liggéey am doom. Yoon la woon tey Sonatel wala entreprise boobu mu defoon benn crèche boo xamante ni bu ndaw la cax si biir entreprise bi wala à côté. Nga xam ne jigéen bi nga xam ni doomam kat da koy daan bàyyi kër ga wala bàyyi feneen muy sori, muy obligé di xalaat di muy wàññi tuuti ci productivité am. Tey ji xelam dina dal. Buy dina mën a ñëw heure, dina mën a wàcc heure, te dina gën a mën a concentré wu ci liggéeyam.
Mais est-ce que crèche yooyu, mais c'est yéen a ngi def plaidoyer bi pour que dans les entreprises ñu instauré ko? ci Loolu nécessité la.
Bu baax. Nécessité la bu baax a baax a baax. Ñu ngi def plaidoyer bi bu baax a baax. Instant yi peut-être.
Am ngeen déjà ñu ngeen gagné gum wala pas encore?
Pas Encore.
Amagul benn société bu ko accepté?
Pas encore, parce que ñun ci domaine sensibilisation bi lañ gënoon di véhiculer message yi, rencontre de proximité, wax, mais defaguñu suivi bi. Mais instant yi ñu ngi ci phase bientôt incha Allah, parce que dañ doon xaar génn tuuti ci Covid bi, ñu commencé nag élaborer suñu beneen plan d'action pour entreprise yooyu, ñu gën a mën a jël besoin femmes yooyu en compte.
Covid. Mais gis nañ ni soxna Oumy Ngom, li nga xam ne moo di, c'est vrai que ñu ngi ci Covid bi, bon, vraiment, parce que peut-être vers la fin, yàlla yàlla dégg. Waaw, kon nag gis nañ ni jigéen ñi fu mu ne nii, pour ñu relancer économiquement problème la, parce que la femme rurale bi nga xam dafa doon bay, nan la war a écouler? Est-ce que am na accompagnement bu ko rek ñi nga xam tamit ñoo ngi fii ci réewum tax bi te nekk secteur informel bi, te vraiment seen économie, li nga xam ne moo di Covid bi impacté lii di seen liggéey? Est-ce que am na ay mécanismes de financement yoo xam ne daanaka war nañ ko mën a yëngal pour que ñooñu mën see gisaat seen bopp?
Bien sûr, parce que ñun en tant que membre société civile sax, remarque bi ñu def mooy léegi financement yu bëri yuy ñëw pour accompagnement impacté Covid bi la. Parce que ñun damay jël exemple avant may dugg ci femme fekk secteur informel yi. Ñun récemment am na financement bu ñu jotoon pour accompagner personnel féminin de santé yi. Parce que dañu seetlu que ni ñoom dañoo impacté bu baax ci Covid bi te duñ leen bàyyi xel bu baax. Ndaxte Dégg corona, ñëpp dañoo ragaloon dem hôpital. Kenn daawul dem hôpital. Service yu bari ci hôpital yi dañu wàññeeku woon yenn clients yi ñu daan jot. Te service yooyu, booy xool, mooy service yi nga xam ni moom la jigéen ñi daan yor. Parce que damay jël exemple service planification familiale yi. Jigéen ñu bari dematuñu woon pour renouveler ko. Damay jël exemple service maternité bi. Jigéen ñu bari defatuñu waa seen CPN yi.
CPN yi.
Voilà, vaccination wu xale yi aussi, jigéen ñu bari demuñu yóbbu seen doom pour respecter ko. Te service yooyu yëpp, ay jigéen en général ñoom ñoo koy yor. Léegi imaginer nga daan di liggéey, daan gis 100 personnes par jour, jékki un bon jour di gis 10 personnes wala. Loolu mën na engendrer benn stress bu énorme ci sa organisme. Muy benn. Ñaareel bi, boo nekkee jigéen nekk hôpital, discrimination bu bari da nga koy daj. Parce que ku la gis rek day foog ni yow daal virus bi mu ngi ak yow. Foo dem, muy kër ga, nit ñi dañ lay daw. Ci koñ ba tamit nit ñi dañ lay daw. Parce que dañu jàpp ku la jege rek virus bi war na ko mën a dal. Ndax ñun am na benn cas buñ ci jotoon, koo xamante ni day liggéey hôpital. Mais mu jékki rek toute sa famille contracté wu ci virus bi. Donc mu doon subir benn discrimination boo xamante ni c'était énorme, ba mu mujjee impacté négativement ci liggéeyam. Donc ñun ci ñooñu noonu dañuy xool prioritairement ñi nga xam ni moom la Covid bi impacté ci jigéen ñi, ñu jéem leen accompagner bu baax a baax.
Nag leen di accompagner? Ci wàllu sensibilisation la wala psychologie wala côté com?
Bu dee comme par exemple ñun dañu am nañ, sànq waxoon naa ko, am nañ centre d'écoute ci réseau Siggil Jigéen. Tout le temps dañuy sensibiliser nit ñi à travers les réseaux sociaux, parce que instant yi moo gën a dox, à travers des émissions rajo wala des émissions télé, pour ñu gën a jël en compte vulnérabilité personnes yooyu ci Covid bi. Mais tamit dañuy véhiculer tout le temps suñu numéro téléphone pour ñooñu nga xam ne képp koo xamante ni am nga ci ay besoins. Ñun bu dee loo xamante ni mënuñu ko faj, mënuñu ko jël en compte, am na ay structures yu bëree bëri bëri ci Sénégal yoo xamante ni nekk nañ en collaboration ak ñoom. Mën nañ la fa yóbbu.
Mais est-ce que c'est le même cas en France? Parce que foofu tamit gis nañ les infirmières dañu ñëw après defal leen benn rajout de 300 euros wala 100, 200 euros, te des trucs comme ça mensuels, des trucs. Mais est-ce que di ngeen bokk ci pour gën leen motiver? Parce que aussi gis nañ ni c'est vrai que ñoo ngi vivre situation boobu, mais est-ce que tamit foofu sur le plan pécuniaire yéen a ngi leen di jàppale pour que état bi tamit gën a dooleel leen ci côté boobu?
Ñun ci projet boobu, objectif suñu plaidoyer bi sax c'était ça. Pour gën a interpeller état bi wala décideurs yi wala quelconque partie prenante boo xamante ni mën nga leen taxawu, que ce soit financièrement wala accompagnement psychologique, pour nga accompagner leen ci. Parce que ñoom tamit seetlu woon nañ lu ñu doon gën a interpeller état bi mooy ci kit sanité, kit hygiénique.
Kit hygiénique, waaw.
Parce que booy xool état yi mu daan joxe wala kit alimentaire yi sax, dañ daan xool ñi nga xam ne ñu ngi ci ñi nga xam ne ñu ngi ci communauté bi. Mais très rarement lañ daan jël en compte personnel féminin de santé bi. Parce que tout le temps dañ daan jàpp ñii ñu ngi hôpital rek, certainement soxlawuñu gel, soxlawuñu masque. Alors que yi nga xam ne moom lañ leen daan jox pour hôpital bi kese la. Te quantité bu néew la. Quantité bu néew la woon. De un, de deux, dañ daan jàpp ni ak kuy liggéey hôpital wala rek soxlawoo ndimbal sa njaboot, soxlawoo xaalis wala. Alors que ñoom ñu si bëri ci hôpital yi, jigéen ñi nekkuñu ay salariés. Ay motivation la ñuy jot. Te buñ demee ba hôpital bi di prestation yi di wàññi, c'est sûr que day impacter ci seen salaire aussi. Donc ñoom comme ñun personne normale war nañ mën a aussi am accès ci kit alimentaire yooyu. Donc ñun plaidoyer bi ñu defoon accentué woon nañ ko le plus pour ci foofu, pour ñoom lépp loo xam te ni population normale bi war na ko am, ñoom aussi ñu mën ci jot bu baax.
Mais j'ai envie de di la laaj ci Sénégal, maanaam yan convention lañ gën a signé ci li jëm ci yu relatif ci li nga xam moo di àq ak yelleef jigéen ñi? Suñ ko doon xayma, ñaata convention la wala yan nga ñu mën a rappeler nii?
Man tey jii bu ñuy gën a wax, damay jël ci CEDEF bi.
CEDEF bi.
Convention pour l'élimination des droits faits aux femmes. Damay jël aussi protocole de Maputo. Plan d'action de Beijing aussi. Mu yu bëree bëri yoo xamante ni état signé na ko. Mais application bi ba tey
Mais yan la wundu bu nekk lan lañ ci def, maanaam soo ko doon tënk?
Parce que bëri na, parce que bu may jël par exemple plan d'action Beijing rek, déjà c'est 12 domaines critiques.
Waaw.
Protocole.
Mais lu ci gën a essentiel mooy lan?
Pour man, c'est l'éducation. Éducation bi. Accès équitable des filles et des femmes à l'éducation et à la formation. Boobu moom, état booy xool am na ay vraiment action yu bëri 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 yoo xamante ni dañ koy nangul que ni def na ko. Pour surtout si wàllu jàng, instant yi gëm naa ne problème d'accès bi moom nekkatul le problème aussi au Sénégal. Problème maintien bi kay lañ nekk di wax ni, mais plus problème d'accès. Mais aussi am na boo yoo xamante ni ñun gis nañ def na ci ay action, mais des na bu bëree bëri. Te pour ñun urgence vitale la, muy buñ jëlee exemple planification familiale. Parce que tey jii am na ay doon zone yu bëri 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 yoo xamante ni femmes yi amuñu fa accès. Te même si l'accès est là, discrimination yi nga xam ni moom la ñuy dund wala moom la ñuy préjugés yi tey day limiter bu baax a baax a baax seen accès. Te loolu état yoon la woon mu def ci ay jéego ba ñu mën a assurer bu baax a baax a baax.
Mais gis nga ni comme que la femme rurale bi nga xam ne tamit dafa war a bénéficier wu ci yooyu yëpp. Donc les soins néonatals yooyu yëpp. Donc est-ce que yooyu yëpp mu ngi ci, yéen ngi ciy taxaw pour yooyu? Ndaxte gis nañ léeg-léeg jigéen ñi pour ñu rewle sax ay kilomètres la ñuy def ak yooyu yëpp. Donc case de santé yi pratiquement bëriwul matériel, des trucs comme ça yëpp. Est-ce que di ngeen ci de bokk ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu jigéen ñi?
Bu baax a baax, parce que am na projet bu ñuy nekk di doxal ak USAID NEMA. Ñun am na case de santé yu bëri, surtout Sédhiou, yoo xamante ni tabax nañ ko fa. Kédougou, Saint-Louis ak Ziguinchor. Am na sept zones d'intervention yoo xamante ni lan moo tax ñu agir fa, parce que dañu gisoon que ni accouchement à domicile yi ak mortalité maternelle yi dafa takkarnaase woon torop torop. Léegi ak appui USAID NEMA, ñun ñu ñëw. Du ñu jël parce que xaalis dem tabax directement. Mais dañuy jël collectivité territoriales yi, maires yi, ñu interpeller leen ak acteurs communautaires yi, que ni lii kat, parce que comme bu ñu jëlee Sédhiou, amoon na benn poste de santé boo xamante ni booy xool femmes yi comme zinc rek lañ leen daan tëddal pour ñu accoucher. Benn table la nii rek ak chaise yi, chaise xew yi boo xamante ni xaw na sax damm. Condition yu médiocre yoo xamante ni moom lañ daan dund pour accouchement yi. Mais instant yi seen poste de santé bi, si suñu projet bi, bu ñu amee engagement mairie bi, bu ñu la ko wanee comme poste de santé normal Dakar yi, bien structuré ak matériel qu'il faut yi. Parce que pour loolu nag, faut femmes yi nga xam ne ñoo dëkk ci gox yooyu ak acteurs communautaires yi ak ñun société civile, ñu ànd takku dem ba ci maire yi, xamal leen ni lii kat besoin la te c'est dans l'urgence. Parce que femmes yu bari ñu ngi doon ñàkk seen bakken ci conditions yi. Femmes yu bari aussi seen doom yi ñu ngi doon juddu di dellu ci conditions yi. Donc du yoon tey lii ak lii am. Mais ñoom ñëpp, alhamdulilah, vraiment mobiliser nañ ay millions et des millions ci mairie yooyu, ci partie prenante ci dëkk yooyu, ba defaraat structure sanitaire bi. Vraiment.
On ne peut pas du ñu wax jigéen ñi te waxuñ ci wàllu économie bi, l'accès au financement. Gis nañ ni léeg-léeg, c'est vrai que évoqué nañ ko sànq, mais gis nañ ni léeg-léeg sax am ñu jooytu ne mbir mi dafa gàlla gauche wala dafa demee côté. Donc est-ce que bokk na ci seen politique, maanaam ci taxawaayu ñëpp ñu yem ca kemb ku nekk nag li nga war a am am ko, du ñu xool parti bi nga bokk wala fa nga jógee ak yooyu? Waaw.
Bien sûr, bokk na bu baax ci suñu kii, parce que ñun ci suñu domaine d'intervention, entrepreneuriat féminin bokk na ci bu baax a baax. Te pour jigéen am accès au financement, foog mu mën a entreprendre ba pare. Foog mu développer capacité entrepreneuriale am ba pare. Te ñun dañ ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax. Te en plus financement yooyu, ñun tout le temps bu fekkee dañuy liggéey parfois ak structure yi nga xam ni ñu ngi Sénégal, dañuy faciliter accès au crédit yi aux femmes ak accès au financement aux femmes et aux jeunes aussi. Dañuy liggéey ak ñoom. Te dans nos pages Facebook, que ce soit sur Facebook, que ce soit sur Instagram wala ci réseaux sociaux yi, à chaque fois ñu nekk au courant ci ay financement, possibilité de financement, dañ koy vulgariser le maximum possible. Mais dañuy aussi di gën a travailler, di gën a ñaax, di gën a soññu femmes yi pour ñuy gën a entreprendre, pour ñuy gën a développer seen ay capacités sur l'entrepreneuriat.
Mais est-ce que c'est facile? Taxte gis nañ ni besoin formation bi moo ngi fi pour les femmes, pour que ñu gën a maintenir li nga xam ne moo di seen entreprise mu gën a rentable, parce que gis nañ ni jigéen ñi léeg-léeg dañ leen koy jox ñu gérer ko benn moment et puis c'est le flop pap mu yàqu wala. Mais est-ce que ci Fànn woowu yéen a ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax pour que jigéen ki lu ñu ko jox rek, mu mën cee liggéey, taxaw ci, maanaam jëriñ ci boppam, jëriñ ci lu bari.
Effectivement, parce que loolu yëpp ci suivi bi rek lay doon. Parce que léeg-léeg nit moom nga jàngal ko ba pare, doo ko jàngal aussi ni muy assurer suivi ba affaire bi du mën a suux. Parce que ñun ci suñuy formation, module yooyu yëpp dañ ko ci insérer. Formation complète sur ça la ñuy def, dinañ la won, xamal la carrément nan nga ciy duggee. Mais aussi du sur n'importe quoi ngay dugg.
Ngay dugg.
Parce que foog nga def étude de marché, foog nga xam aussi sa capacité, parce que ñii kat dañoo mën a leble, bu ñu lebalee, am nañ fullaay gu toll ni dinañ fayeeku, foo mënti dugg dinañ la mën a fayeeku. Am ñoo xamante ni mënuñu loolu. Donc ñoom foog nga xool nu ñu defee ba ñu jaay loo xamante ni duñ ci leble te dinañ ci génn carrément. Donc foog nga assurer loolu, parce que dafa am ay stratégie yu bari yoo xamante ni entrepreneuriat da koy laaj. Mais aussi ci suñuy formation dañ leen di jàngal bu baax nu ñuy assurer suivi bi bu baax a baax. Ñun aussi dañ leen di accompagner, parce que duñ ñëw jàngal leen, parfois ñi am possibilité am accès financement bi, ñu dugg ci rek ñu bàyyi leen. Non, non, dañ leen di accompagner, di leen suivre au fur et à mesure ba ñu xam ne ñii kat, macha Allah, am nañ doole pour demal seen bopp, ñuy soog a retiré wu.
Très bien. Jamono ji gis nañ ministre bu yor microfinance di waroon na ci di jàppale jigéen ñi. Est-ce que impliqué nañ leen ci et puis na la demee? Est-ce que loolu, maanaam distribution, maanaam nu ñu joxee xaalis boobu, nu mu jaar, nu mu demee, ak est-ce que jaar na yoon, est-ce que ñëpp gis nañ ci seen bopp?
Ñun moom, en tant que membre société civile, si boobu on n'était pas impliqué. Te loolu la ñuy xawee kii ak suñu ministère yi tout le temps. Parce que genre action yooyu bu amee, foog nga si impliqué membre société civile yi. Parce que ñoom ñooy nekk ci communauté bi. Ñoom ñooy coordonner souvent ak acteurs communautaires yi. Donc ñoom ñooy gën a xam besoin yi nga xam ne moom la jigéen ñi am sur financement yi ak yan kii lañ ko war a accès. Mais sur ce point là vraiment, réseau Siggil Jigéen n'a pas été impliqué.
Di ngeen liggéey ak bàjjenu gox yi, parce que yaa ngi wax communauté, donc action communautaire yi, gis nañ tamit bàjjenu gox yi ñu ngi ciy am lu ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Mais est-ce que ñun tamit teewut ñu gën leen a jàppale si sur le plan? Dëgg la, ñoo ngi sensibiliser, donc bénévolat bi bëri na ci ak yooyu yëpp. Est-ce que waruñoo dem ba bàjjenu gox yi sax ñu mën leen a téye, dugal leen ci fonction publique bi, wala war naa mën a nekkam déet?
War naa mën a ne bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, tant que imaam yi war nañoo dem ba mën a jox imaam yi salaire, war a jox délégué yi salaire, mais bàjjenu gox yi tamit war nañ leen mën a jox dara.
Vraiment, parce que ñun ñi, man diplômé la en santé communautaire. Donc souvent avant même may accéder ci société civile, doon naa jànkuwante ak ñoom, di travailler ak ñoom. Mais dama dugg réseau Siggil Jigéen aussi, travail boobu gën a accentué wu. Mais bàjjenu gox yi, ku xamul lu ñuy dund rek da ngaa nekkul ak ñoom.
Dëgg la.
Parce que bénévolat, c'est vrai, nit da ngay def rek te Yàlla tax. Mais y a le minimum. Parce que dëkk bi moo changé, monde bi moo changé. Ku nekk am nga ay besoins. Ku nekk am nga njaboot, am nga ñoo war a aar, am nga ñoo war a taxawu. Te ñoom li ñuy travailler ci communauté bi, gëm naa ni keneen travailler wu ko si. Parce que ñoom ñooy gis ku feebar. Ñoom ñooy gis ku am mettit, ñoom ñooy gis ku nekk ci jafe-jafe. Léeg-léeg ñoom ñooy sol seen daal te kenn du leen jox dara, ñu dem régler situation famille. Léeg-léeg ñooy sol seen daal dem gis xale bu feebar, ñu jàpp loxoom ak yaayam, yóbbu ko ba ci structure bi. Donc ñoom, c'est vrai, bénévolat moo leen taxoon jóg au début. Mais yoon la tey état xoolaat seen statut bu baax a baax a baax a baax.
Mais est-ce que fonction publique locale bi nga xam ni collectivité territoriale yi ñu war ñu leen ci dugal, comme ça dëxañ leen ci, ñu mën a xam ne vraiment c'est des gens yoo xam ne répertorié nañ leen, xam nañ la ñuy liggéey, ñu mën a bénéficier wu vraiment ci maanaam xéwal yi?
Bu baax a baax a baax. Parce que yoon la, parce que ñoom aussi dañu bénéficier wu ay formation comme ñëpp ah. Parce que tëbuñu tëb rek ñu ne waa autoproclamer seen bopp ne ay bàjjenu gox lañ. Am gëm naa ne décideurs yi ñoom ñoo xool xool seen capacité, xam ne ñii am nañ capacité def lii ak lii. Kon tey tamit doon na yoon fonction publique essayer xoolaat seen statut, xool nan lañ ci leen si insérer. Parce que koo xamante ni day def si 0 franc, gëm naa ni boo ko joxee dërëm sax da nga koy gën a dooleel rek. Mais ñu xool même bu dee lu néew la, lu tuuti, nan lañ leen mën a taxawoo pour gën leen motiver.
Très bien, di fàttali que mbokk auditeurs yi, tey suñu gan nag mooy soxna Oumy Ngom bi nga xam ni mooy chargé de programme foofee ci réseau Siggil Jigéen. Ñoom nag seen taxawaay jëm rek ci lépp loo xam ni nag Siggil Jigéen, daanaka wax nañ ko. Kon nag daanaka seen tur wuyu na ci. Mais buñ doon def situation ngeen di évaluer, est-ce que jigéen gi siggi na au Sénégal par rapport ak convention yeeg ak yëpp ñu teg pour seen droit ñu mën ko respecter?
Des na. Des na bu bëri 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 bëri.
Comme lan ak lan ak lan?
Damay jël ci mariage précoce yi. Tey ba tey mu ngi bëri. Ba tey ñu ngi maye xale yi ci ñu ko bëggul. Xale yu bëri tey forcé nañ leen may leen ay borom kër.
Mais est-ce que loolu c'est pas contradictoire que wala doo leen buté ci société bi nga xam ne daanaka dañu ancré wu ci culture bi ni wax xale dañ ko war a teel a may ak yooyu? Waaw.
Si, parce que ñun ni ñuy def chaque jour damooy diagnostic communautaire d'abord. Xool ñoom lan moo tax ñu am idéologie yooyu. Lan moo tax ñuy xalaatee noonu. Parce que ñu si bëri boo leen déggee dañ la naan jigéen dañ koy teel a maye, parce que bëgguñu mu dem andil ñu fee ëmb.
Leneen ak leneen.
Maa ngi jéggalu ci kii bi. Andil ñu fee ëmb day doon gàcce ci ñun ak yooyu. Mais am na benn pacte boo xamante ni UNFPA dañ ko tegoon ak yenn société civile. Ñu koy wax pacte New Deal. Maanaam tey parent bi dina ne xale bi d'accord naa duma la may jëkkër. Mais xale bi tamit foog mu promettre parent am que ni du ko andil fële benn grossesse précoce. Donc day yoo xamante ne ay stratégie yoo xamante ni mën nañ ko développer bu baax a baax.
Mais suñ ko defee loolu, des fois am na ñu ne dañ siy dëxëñ parce que on protège la femme pour que ne pas tomber enceinte, mais lu gën a intéressé papa ji wala famille bi mooy mu nekk jigéen ju intact boo xam ne wax dëgg Yàlla sequl ak dara góor. Waaw.
Xam nga ñun tamit c'est ça. Parce que souvent aussi si suñuy wax, dañuy privilégier abstinence.
Oui, abstinence.
Parce que dañuy wax xale yi mooy moyen bi gën a sûr bu leen di protéger si yenn feebar yi. Parce que méthode contraceptive yi amul benn bam te à 100 % mën na la assurer que ni doo contracter benn grossesse. Donc ñun souvent dañuy véhiculer seen message boobu. Mais xale yi doy waar nañ, doy waar nañ boo xamante ni Loolu la ak jamono ji tamit tëradi na tëradi boo xamante ni loolu mënoo fa am benn assurance bi à 100 % que ni kii kat dina la assurer que ni fii ak tel ou tel man dinaa rester intact.
Léegi ak jamono ji, waaw.
Voilà, mais njortu gu rafet rek.
Dëgg la.
Parce que tout le temps ki nga xam ne yaa ngi dëkkal ci noppam di ko wax, di ko xelal, di ko wax conséquences yi, di ko wax que ni kat tey boo defee lii ak lii di nga teg kii gàcce wala mën na am ay conséquences négatives ci sa jàng, ci sa ëllëg, nangam ak sàngam. Njortu nañ ni kat kooku mën na mucc, même buñ ko dul assurer à 100 %, mais am nañ espoir que ni mën na ci génn.
D'accord, yaa ngi doon wax ci wàllu yeneen yu des ba nga waxee ci wàllu mariage précoce yi ak yan ak yan ak yan.
Dañuy jël aussi mutilation génitale féminine yi, ndax xarafal jigéen yi ba tey léegi mu ngi bëri. Ba tey mu ngi takku. Donc muy yu bëri yoo xamante ni Culturel la effectivement.
Foofu tamit blocage culture.
Parce que ñun dañ dem ba démb rek maa ngi ci doon waxtaan. Ñu amoon benn témoignage bu ma gisoon dans les réseaux sociaux. Am benn jigéen bu ne elle a regretté le fait que moom ay parents am sax ñu contrôle pour ñu defal ko mutilation bi, parce que elle a plus de 40 et quelques années te benn góor nanguwutu ko takk ci fi mu nekk. Elle a plus de 40 années te ku mu dem sa xew wala nga koy gaarwaale, dañ koy xeeb, di ko discriminer carrément, muy souffrance boo xam te ni mu ngi koy dund. Te peut-être le fait que mutilé wuñ ko woon moom moo waral. Donc dafay jaar yoon tey jii ñu gën a demaat ci communauté boobu, wan leen peut-être impact yi nga xam ne moom la mutilation bi am. Parce que ñoom dañ ko jël def ko culture rek. Mais tey jii foog nga leen wax ci wàllu santé sax, Conséquences sanitaires yi.
Conséquences yi.
Tey ñoom fistule yi nga xam ne mën nañ ko dund, infection yi nga xam ne mën nañ ko am, ak yooyu yëpp foog nga leen koy xamal, pour buñ ko ñu gën ko def seen bopp, pour xam ni kat lii c'est vrai aada la, mais dëkkuwul fenn. Te aada la, mais conséquences yi nga xam ni moom lay andi moo ëpp bu baax a baax.
Dëgg la. Ak yeneen yu ñu war a joyante, yéen ak yan la?
De bu ñu jëlee mutilation féminine yi, jël grossesse précoce yi, bu jël mariage précoce yi, dañuy jël aussi grossesse précoce yi, parce que grossesse précoce yi booy xool am na lien bu baax a baax a baax sax ak mariage précoce yi. Mais.
Ñun buñ ko jëlee à part, dañuy jël cause bi mooy accès à l'information. Parce que xale yi à bas âge dañu war a xam lépp ci seen sexualité. War nañ xam jigéen bi ni mu waree xam ni période bi mën na ci gis mbaax. Góor bi sax war na xam ni jigéen bi période bi mën na ci gis mbaax. Parce que mooy tax ñun ñëpp ñu mën a nekk au même niveau à l'information. Jigéen bi ni mu xamee ni bu defee nii ak nii mën na ci contracter ëmb. Góor aussi war na ko mën a xam. Te lu bari ñu bari dañuy bu ñu tuddee ñun éducation sexuelle, dañuy foog ni dañuy bëgg jàngal xale yi nan la ñuy sëyee, nan la ñuy kii, alors que c'est le contraire. Lii lañ bëgg jàngal xale yi. Voilà, lii lañ bëgg jàngal xale yi: gestion hygiénique des menstrues yi, bu ñu gisee mbaax nan la ñu war a comporter, bu ñu gisee tolloo âge bi lan la ñu war a moytu pour bañ a contracter grossesse.
Mais loolu dafa am âge am aussi bu ñu ko war a jàngal xale bi.
Mais xam nga xale bi léegi, xale yi à 11 ans dañuy gis mbaax, te xale bu gisee mbaax rek, pour man, loolu moo ci war a topp. Nga wax ko carrément que ni foog mu moytu lii, waa foog mu moytu.
Mais c'était pas plus direct yaay ji ngeen formé yaay ji, parce que communication moom ak yaay mooy gën a yomb?
Loolu lañ bëgg, mais xam nga suñu société bi moo ko def tabou ba jeex na. Parce que yaay yi bu njëkkoon lan lañ ne daan xale boo gisee mbaax dañ la naan boo jegee góor rek da ngay ëmb. Maa ngi jéggalu ci kàddu gi. Xale boobu boo ko waxee loolu, bu demee classe góor jege ko rek ëmbul, danaan kon ah liñ ma waxoon c'était pas vrai. Kon ñeneen liñ ko waxoon yëpp day dem curiosité am waa da koy pousser mu dem xool ndax si c'est vrai ou c'est pas vrai. Loolooy poser yu bari dérive yi. Xale yi di jéem a découvrir très tôt seen sexualité, parce que au début, au préalable, seen kër yi, information yi leen di jox, ce sont de fausses informations.
C'est ça.
C'est vrai, normal. Ñun suñu mbëbët, suñu plaidoyer bi gën a fort mooy yaay éducation sexuelle. Li ñu koy wax chaque jour, c'est à la maison. Du yaay yi kese. Yaay yi ak papa yi yëpp, ni papa yaay di war a waxee seen doom yu jigéen yi ak seen doom yu góor yi, noonu la papa yi aussi di war a mën a waxee seen doom yu jigéen yi ak seen doom yu góor yi, ñu mën a xam fu ñu teg seen tànk.
Jërëjëf soxna Oumy Ngom. Xam naa dañ lay bàyyi rek, soo doon tàggatoo la ngay tàggatoo par rapport ak li jëm ci wàllu condition des femmes, surtout si nu ñu leen war a téye fii Sénégal, la ñu war a gën a mën a joyante ak appel bi ngay lancé autorités yi en tant que société civile.
Donc merci Moussa. En tant que société civile rek, damay lancer message état bi pour mu gën a respecter ses engagements par rapport ak décision yi nga xam ne jëloon na ko ci textes yi ak loi internationale yi pour mu appliquer ko au niveau national. Surtout ñun dañuy travailler instant bu baax ci Beijing. Dañuy gën a interpeller état pour mu assurer carrément mise en œuvre 12 domaines critiques yépp, en faisant bien sûr le focus sur trois priorités yi nga xam ni ñun réseau Siggil Jigéen ciblé nañ ko, à savoir l'éducation, la santé et les violences faites aux femmes. Donc di interpeller aussi góor ñi, di wax ñun suñu xeex yépp masculinité positive da ci bokk. Ñëwuñu pour dire mbagg leen, dañu ñëw pour ànd ak yéen pour gën a dëgëral société bi, parce que pour ñun xam nañu benn lu benn mën ñaari ko gën a mën. Donc dañu ñëw pour def benn complémentarité bi. Ñëwuñu pour supérieur leen wala ñëw pour gën leen def ngeen inférieur. Non, xam nañ lu leen Yàlla may, am na lu ñu may, am na lu leen Yàlla xañ may ñu ko, am na ñu Yàlla xañ may leen ko. Donc complémentarité boobu la ñu bëgg instaurer ci société bi pour ñun ñëpp ñu sentir suñu bopp, ñun ñëpp ñu mën ci exercer suñuy droit.
Jërëjëf soxna si Oumou Ngom bi nga xam ne mooy chargé de projet foofee ci réseau Siggil Jigéen. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo Sud FM, seen émission Loo ci xam. Leen dig daje incha Allah si beneen samedi bii di ñëw ci yeneen waxtaan. Di nuyu nag sama xarit Alpha, mooy mascotte AS Pikine. Waaw, Alpha mooy borom pousse-pousse bi, ñëpp a ko xam ci stade Alassane Djigo. Moom nag ndeysaan du raté émission bi quoi. Ñoo ngi koy gërëm di chaque instant mu ngi woote kër kër. Waaw, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Kon nag di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy doon bëggoon nañ dugg te ànd jàppandiwul. Di leen dig daje incha Allah. Di nuyu madame Diouf bu baax, seen chargé de communication, si jàppandal beeg yëpp. Ñoo ngi leen di gërëm, leen sant, ba beneen yoon incha Allah sur seen rajo.